Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل
Bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa malikal mulk, yaa man jalla an xawadin, irham jamihal wara, yaa haadiyan rada. Mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro yoonu màggal. Tey la alxames di yem ak 5 fan ci weeru safar. Ñu ndokkilewaat ñëpp di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ba ñu àggale ko ak jàmm. Ni ñu def rek mooy njëkk jox El Hadj mu nuyoo. El Hadj, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Malick.
Ñu ziar la bu baax, namm la.
Delloo ziar, nammeel gi fi la ëppee.
Waaye auditeurs yi itam xam naa ne namoon nañu émission bi.
D'accord, namoon nañu. Ñu ngi leen di nuyu ñu auditeurs yi. Di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Di leen wax da leen nag jàmm seen ñeenteelu.
Ñeenteelu numéro
bi nga xam ne mooy yóbbu yoonu màggal.
Yoonu màggal.
Donc ngeen di ko am ni ki altine jàpp aljuma si rajo Lat FM 96.0.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye tamit ñu jaajëfal suñu émission bi, suñu sponsor, ndax Lamzo Abima moom moo sponsorisé ki nga xamante ne bi moom mooy yoonu màggal. Ana lan mooy Lamzo Abima ak lu muy def?
D'accord, ñu laata loolu sax daal ñu dee kilifa diine, kilifa aada yi. Ndaxte ñu ngi si yoonu màggal, di nuyu baax a baax xalif général kullu murit, Sëriñ Mouhamadul Maxtar, ki nga xam ne kon mooy Mbàkke.
Sëriñ Muntaxa
Ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa
Di nuyu ku ko toogal fii si diwaanu Latmingué, Sëriñ Thierno Sall. Yàlla yàggal ko ba Yàlla mottali naaram bi.
Amiin yaa rabbi.
Jaay Nabi Moustapha Di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi daal di taamu rajo Lat FM, rawatina bi la émission di yoonu màggal.
sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag dooraan na li nga xam ne mooy alxames 31 juillet 2025. Di nuyu baax a baax borom kër gi. Waaye wax nga ko tam, sëñ Malick, xam naa ne sin ki nga xam ne mooy sponsor leader bi mu ñu gunge si biir émission, muy waa Alliance, mooy ki nga xam kon mooy Lamzo Habillement. Donc nekk si marché central bu Latmingué, nga xam ne di jaay ay xeeti yére yu baax a baax, ay dàll, ay parfum, waaye itam di jaay li nga xam ne moom mooy loo xam ne jigéen dañ koy daal di utiliser si seen néeg si yëpp, mu ngi koy daal di jaay.
Macha Allah.
Moo xam si paan, jaar si suuf, tapis, ba lépp daal daf koy daal di jaay. Waaye yére moom moo si toog, nee naa la qualité moo ko daal di yore. Yére yoo xam ne donc mën nga kaa fóot presque 50 ans du yëngatu.
Macha Allah.
Waaw, yére yu dëgër këcc.
Qualité lay jaay.
Waaw, yére yu dëgër këcc, yu góor ak jigéen la si yemale nag. Baa place am boo ne jàkk dugg rek da nga xam ne fii place liggéeykaay la, du place caaxaankat.
Macha Allah.
Donc macha Allah, yére yaa ngi fa, dàll yaa ngi fa. Rawatina ñi nga xam ne nag jamono ji mooy xale yu góor yi nga xam ne ñu ngi soxla ay dàll, li nga xam ne moom mooy Nawetaan yi, godaas yi. Waaye tamit ay maillots yu am qualité, macha Allah. Yoo xam ne mën na def entraînement wala ilaa nga daal di koy sol, mën nga kaa daal di duggee ak moom si lépp daal, macha Allah. Moom Lamine mu ngi koy daal di jaay si boobule place. Waaye tamit di li nga xam ne mooy ay accessoire da koy daal di jaay, moo xam lépp lu dem si wàllu téléphone. Dafay jaay téléphone, waaye tamit lépp lu jëm si téléphone da koy jaay, moo xam ay protège, ay casque, ay pot, mooy lépp lépp daal da koy daal di jaay. Waaye li nga xam ne nag moom mooy ay ventilo yoo xam ne yu mucc ayib lay doon. Donc daf koy daal di jaay si boobule li nga xam ne moom mooy place am. Donc nee naa la mu nga sa marché central bu Latmingué. Donc moom ki la di Lemzo Habillement. Ventilo yi moom bu la ko dóoree nga yaakaar ne clim la la dóor.
Macha Allah.
Macha Allah, donc ñu koy gërëm bu baax a baax si ànd bu mu ànd ak rajo Lat FM 96.0. Donc sëñ Malick daal, xam naa dañ si gën a xuusaat si ñaareelu pàcc bi. Moom ki nga xam ne mooy Lamine Ngom nekk fële si marché central bu Latmingué.
Incha Allah.
Xam naa ne bu fekkee ne auditeurs yi nga xam ne wala ñi nga xam ne bëgg nañu jokkoo ak moom ngir daal di jëflante ak moom, moo xam jënd ay yére wala parfum wala dàll wala lu mu son doon rek, bu fekkee ne mën nga kaa woo si numéro téléphone am di 77 768 30 08.
Macha Allah, numéro bi moom yomb na.
Waaw, moom mooy numéro am. En tout cas daal ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant.
Macha Allah, noonu am na solo. Buñ ca noppee nag, xam ngeen ne nag tey émission bi am na ku ñu ko tuddee, moom mooy Nday Soxna, nekk rakk ci Lamine Ngom, alliance Lamzo Abima, nekk sunu sponsor. Ñoom la ñu tuddee bés bi. Comme ni ngeen ko xamee rek, bés bi moom ni ñu koy organiser lu yomb la rek, mooy tuddee gi ngir delloo njukkal auditeurs yi la, waaye wan leen itam ne yéen a ngi ñuy déglu, kon bàyyi nañ leen xel. Moo tax ku ci nekk rek xaaral sa bopp ne balaa safar gay jeex mën ngaa doon parrain wu bés bi. Tey daa mel ni soxna mooy Ndey Soxna mooy sunu parrain.
Waaw sëñ Malick, donc nu nga ko waxee mooy bés bi nag ku nekk dañ koy tuddee, faral di tuddee si li nga xam ne moom mooy safar gi. Tey nag nga xam ne moom mooy ñeenteelu bés bi. Ñu koy marraine nag moom lañ ko ñu ko ndayee ne moom xam ngeen ko démb ba léegi ñu ngi koy wax, mooy ki nga xam ne moom mooy Ndey Soxna Ngom. Donc di rakk si Lamine mi nga xam ne moo sponsorisé bi la émission. Donc kon dafa daal di dugal mbatt, dafa delloo mbatt sa ndaal la. Donc moom ki la di Lamine, moom ki nga xam ne mooy Ndey Soxna, moom lañ daal di ndaylee bi le bés. Incha Allah rabbi ñu koy daal di xaarandi laata muy yegg si moom tamit.
Incha Allah.
Ay bagaasam. Donc nee naa la fi mooy Lat FM. Donc képp ku ne si biir réew mi, bitim réew, baal xel ne bés bi dañ la ko tuddee. Suba keneen la, gannaaw suba keneen la, xeebuñ kenn. Donc utuñ si tamit dërëm, mais juste benn reconnaissance la rek, ku nekk mën si gis sa bopp.
Macha Allah.
Donc moom ki la di Ndey Soxna, donc nekk si diwaanu Latmingué.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey nag suñu émission ba pare tey mu war a spécial. Danañ am incha Allah rabbi xasida bés bi.
Waaw, tey si programme nu nga ko waxee noonu la, dañ am li nga xam ne moom mooy xasida bés bi. Ak ki nga xam ne moom mooy Mu war a taane tey li nga xam ne mooy Incha Allah rabbi.
Mouhamadul Amin Gueye. jawartu. Jawartu. Gannaaw bi ñu ko noppee itam am nañ gan gu tedd goo xam ne incha Allah moom la ñu am, danañ ci ñëwaat. Kon xam naa asu da nga ñu yëkkati kuréel bi ñu ñëwaat incha Allah. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi ci seen émission bi nga xamante ne bii moom mooy yoonu màggal, waaye ñu wax leen nag tey am nañ gan gu tedd nag.
D'accord, donc si bi programme sax nga ko Malick. Donc tey da nga am kilifa gu màgg, waaye laa toll dañ daal di am li nga xam ne mooy xaside bés bi. Wax nañ ko, waaye tamit ak yóbbalu màggal dana daal di am ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké. Waaye tamit actualité màggal gi, lépp loo xam ne ay xibaar yu ruusee fële si li nga xam ne mooy Touba Mbacké, dañ ko daal di gëstu, daal di koy dégtal ñi nga xam ne ñooy safoo rajo Lat FM, rawatina bi émission di yoonu màggal, incha Allah rabbi. Waaye nag li nga xam ne moom mooy daj dëpp gi nag, nga xam ne mooy kilifa gu màgg, kilifa ku ko am da nga koy sakkanal. Donc moom ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacké, di sët si Serigne Modou Khary Mbacké Pofti.
Kooku moom lañ war a seq ak moom laaj ak tontu si dund ak jaar-jaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak màggal gi, yooyu yëpp incha allah rabbi luñ mën a am si waxtoom rek ñu daal di koy nangu incha allah rabbi.
Incha allah.
En tout cas duñ ko téye lu bëri, waaye nag kilifa la, waaye nag dañ fexe le tout daal am xam-xam bu ñuy séntu si moom daal incha allah rabbi.
Luñ ci am rek.
Te yaakaar naa auditeurs yi danañ daal di am benn satisfaction incha allah rabbi daal.
Macha allah. Incha allah. Beneen bi tam mooy ñu jaajëfal la ndax 120 chrono bi nga jël jagleel ko bés bi.
Waaw, exactement.
Waaw.
Tey moo tax xibaar ba mu waddee démb si guddi, ma ne émission bi tey sama émission bi ma koy jël spécial. Donc mooy sama une heure temps et demi yi ma jagleel ko moom sang bi nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacke mi di seeti Serigne Modou Khary Mbacke.
Macha allah.
Incha allah rabbi, même bu dee benn 5 minutes la sax dañ ko jox, bu fekkee 2 heures temps la ñu jox ko moom, temps bu mu soxla rek moo ko moom tey incha allah rabbi si rajo bu si Yàlla
Incha allah. Incha allah danañ waxtaaneel ci dund ak jaar-jaaru sëriñ bi. Kon nag wax dëgg Yàlla invité de yàgg nañ ko am, waaye nag surtout Sëriñ Tuubaa lañ invité, doy na sëkk invité, waaw.
Waaw, loolu nag bu amee nag da xam nga lu ñuy wax naan fecc liir bu neexee ndey jaa jàpp sa mbagg ya, loolu mooy dëgg. Lii bu amee dafa am ku ñu jàpp si coordination bi. Donc ah, loo xam nga ko, Alaaji Bassirou Demba Diakhaté, le président directeur général, moo donc moo jàpp si coordination bi.
Ko kan la war a doon kooku léegi? Macha allah, moo ci jàpp.
Donc démb ba léegi ñu ngi si ba finalement donc amul benn jafe-jafe ngir ñu daal di koy am.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla yéen moo ñu jàppale si coordination bi bañ mën a am li nga xam ne mooy décroché li nga xam ne moom mooy lu mag lii nii.
Macha allah. Ah. Invité boobu.
Donc jafe na tey rajo tey am ku mel nii. Loolu alhamdulilah rabbi alamin la ñu daal di wax kon daal.
Kon de dañ ci bég bu baax di ko ci ndokkalaat moom PDG, ndax loolu rek la mu ngi wane ne moom tamit ci éléments yi la bokk.
Ah, maanaam affaire bi kër gi Malick, ku nekk da nga am sa ngoos di bay. Waaw, donc lu ñuy wax naan y a les cellules dormantes ñoo xam ne ainsi nii am ñoo xam ne tey dañuy def lu rëy a rëy si liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Équipe mbooloo moo gis am na ñoo xam ne doo leen dégg ñu wax, mais lépp lu yëngatu ñoo ko yëngal.
Dëgg la.
Maanaam bërigo bu fees waaw du yëngatu.
Wallaay ndeysaan. Am na ñoo seen bureau la ñuy toog rek.
Exactement.
Voilà, mu ngi noonu.
Donc dañuy daal di doxal, ñooy moteur bi. Ñun dañu ne fii di ubbi suñu gémmiñ di wax rek, di wax rek, di wax rek, ñuy jox ñuy lekk rek, mais ñu ne si gannaaw moteur yi di dawal mbir mi.
Ñoom ñoom ñooy lépp.
Donc moom la ak le directeur DG El Hadji Demba Berete moom tamit. Donc di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak kattan, waaye tamit ak li nga xam ne mooy wërsëgu yaatu.
Waaw, moom kañ lañ koy tuddee safar gi moom tam?
El Hadji Demba Berete.
Te boobu maa moom day ñëw jël discours moom.
Ah, waaye mu def fi discours bu defoon keroog taxaw si taal bi naan
Waaw, boobu moom di yëngal taabal bi ah.
mu ngi ñuy dégg de, daf ñu
DG waajal dañ la tuddee safar gi de.
dañuy mise à pied de. Ah, baax na.
Ah non, duñu mise à pied, safar gee tax ñun safar lañ koy tuddee rek, ne ko nag da nga wax moom. Aha, macha allah.
En tout cas daal loolu la mooy programme daal sëñ Malick. Incha allah rabbi daal lañ fi tiim nar ko waxtaanee. Donc dafa mel ne sëñ bi sax daanaka jàppandeegum na.
Aja.
Moom ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacke, donc dafa mel ni kon jàppandeegut. Ñu xool auditeur nañ téye seeni téléphone ndaxte dafa am kilifa goo xam ne moom la ñu war a dugal.
Di wax auditeurs yi bu kenn woote. Waaw, bu kenn woote. Waaw, bu ko defee dinañ leen ubbi ligne bi incha allah.
Donc na ngeen bu si kanamee buñ paree waxtaan ba pare, yéen itam da ngeen dugg ngeen daal di ziyaare macha allah.
Incha allah.
Waaye nag loolu daal si biir émission bi nga xam ne moom mooy li nga xam ne dafa mel ni kon mu ngi daal di tàmbalee yemb. Bu fekkee ne dugg si na rek asu nga bàyyi ko mu dugg, ubbil ko bunt bi nga tegal ko siis bi noonu macha allah ak fauteuil bu nooy bi ñu daal di koy ziar. Kon dama lay bàyyi Malick nga daal di nuyu wanteeg moom.
Ok, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, Mbacke Balla.
Waaw, kooku
Ndongo la ñuy wax Malick Sall.
sëñ Malick Sall, Lat FM.
Waa kay, Mbacke Mbacke Mbacke.
Ñu leen di siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ngay coono yi.
Sant baax, xanaa di la toog di la tuubal toogaayu kaw bi rek daa mënul ñàkk rek.
Ah, ñu jégalu bu baax, ah, la am solo. Liggéey ci liggéey bi la bokk.
Waaw, waaye yéena ji daal mooy nekkoon ci suufu taabal bi.
Ah, déet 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 déet, ñëpp ay taalibe rek.
Ñu ngi jégalu toogaay boobu kii bi.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Maa ngi ci plateau bi ak El Hadj Diack. Aha, Astou Coulibaly moo ñu féetee ci technique bi. Ñi bàyyi la nga nuyoog ñuy déglu Lat FM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bokki émission, bokki rajo Lat FM bu Lat Mingué, ci maa ngi leen di nuyu ci turu journaliste yeeg animateurs yi yëpp rek. Bokk yooyu nga wax ñoo toog foofu yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Macha allah, jërëjëf Mbacke.
Macha allah.
Ñu nuyu Serigne Bassirou Diakhaté, sama xarit, sama taalibe, sama lépp, moom itam maa ngi sama wëlëre, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Mbacke.
Di xanaa di ñëw rek ci li nga xam ne moo tax a jóg jotaay bi. Incha allah bu ngeen ko sàkkoo rek, incha allah.
Macha allah. Macha allah, noonu dina am solo. Xam naa danañ bëgg tam nga présenté ñu xam sa jaar-jaar balaa ñoo ñëw ci waxtaan bi incha allah.
Waaw, man la Moustapha Mbacke, doomi Serigne Baara Mbacke, dëkk Pofdi, sëriñ Serigne Modou Khary Mbacke, di doomi bàjjan ci Serigne Touba
Macha allah.
Ndeysaan.
Xaadimu Rasuul.
Xaadimu Rasuul.
Macha allah Mbacke.
Serigne Modou Khary mii sama maam, Serigne Touba ak Serigne Touba Baayu Sëriñ Tuuba ak yaayu Sëriñ Modou Khari ñoo bokk benn wayjur muy Maam Balla Aïssa. Waaw, mu doon ñu doog mbokki sëriñ bi di taalibeem.
Ndeysaan.
Waaw, jànge alxuraan fii ci kër Sëriñ Souhaïbou ci Touba.
Sëriñ Souhaïbou Mbàkke.
Waaw, 1967 lañ defoon ci daara ji ba yàgg fa lool. Bañ fa jógee ñu jaar jóge fa jàng xam-xam ci daara yi ustaas bu mag bu ñuy wax Sëriñ Habibullahi, nee noon imaam ci jumaay Touba. Lañ jàngee xam-xam ba làq lu bari ci liñ doon sàkku. Waa door a dellusiwaat nag fii ci dëkk bi ñu nekk di yar fi daara di jàngale ak yar.
Macha allah, macha allah. Jërëjëf Mbacke, xam naa kon dañuy jox El Hadj rek moom mu tàmbalee question yi.
Waaw, xanaa di ko daal di nuyu tamit, di ko ziar moom sang bi Mbacke, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar tamit.
Waaw El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax di la delloo ab nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay yeesal suñu taalibe, waaye tamit di sàkku ñaan ak barke di nga vraiment di la nuyu tamit auditeurs yëpp ñu ngi lay daal di nuyu. Ñu nekk si biir réew mi, bitim réew, di la daal di bàyyi xel tamit di déglu waxtaan bu am solo bi nga xam ne tey da nga kaa daal di amal auditeurs yi nga xam ne, waaye rawatina taalibe yi. Ñu nekk si jamonoy màggal, jamonoy safar, nga xam ne 17 fan yëpp dañ koy daal di delloo njukkal, waxtaanee dund ak jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, waaye tamit ay jaar-jaar, waaye tamit li nga xam ne moom mooy solo si màggal si. Ba sa 18eel ba nag mu war ñoo fekk Tuubaa Mbàkke, ñu daal di koy bokk yéen màggale ko foofu noonu. Xam naa ne kon dañuy daal di kon soobu si waxtaan rek sëñ Malick. Donc daal di kay laaj suñu question njëkk, ma bàyyi la kon nga daal di wéy ak moom rek. Comme que moom ainsi moom daal moom ainsi kilifa gi daal.
Macha allah.
Bisimilah.
Kon sëriñ bi.
Waaw.
Xam naa dañu bëgg kon tàmbale waxtaan bi ci xarit yow ma sabti saabili asar bi xidmatil maxtaaru fii sahri safar. Bismillah.
Waaw, xarit yow ma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Sëriñ Tuuba bi muy tukki tukkeem boobu daf koo date. Xam nga Sëriñ Tuuba boo gisee mu date ko. Day bis bu bis dafa wax ne génn naa bisub gaaw 18 ci ngir liggéey la yonent bi ci weeru tedd bi ñuy wax weeru safar. Loolu la bayit woowu di tekki.
Macha allah.
Mooy xarajtu yawma sabti saamina asar. Génn naa bisub gaaw di 18 ci weeru safar. Ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu nag la waral liggéey ba lay wax. Liggéey ba, waaw, la waral liggéey bi. Mooy booba dafa nekk fii ci réew mi. Di andi fi lu bees. Ndax dafa nekkoon ci daara way juróom wu góor muy Momar Anta Saly di jàngale, di ko jàppale ci daara ji, di ko jàngaleel alxuraan ak xam-xam. Bi loolu amee ba Yàlla dogal suñu borom yenk waxyu ko ci ne ko na woote wooteem bii muy rab, mu wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Mooy suñu borom ne ko yow de na war ngaa yar say àndandoo, war nga leen a yar ci yitte himma, te bañ leen a yar ci jàng dong, ci leçon dong. Maanaam njàngum kese daal bu leen jël, da ngaa war a woote lu bees mooy himma.
Himma.
Himma nag mooy yoon wii mu suubu woon muy tarixatul muridiya. Nga xam ne tarixa la boo xam ne sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox wird wi ca Amidul Maxuus. Ca Sarsara, ba mu nekkee Sarsara ci Cheikh Sidiya.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ba fekk mu suubu wirdu tijaan ba sori ci lool. Suubu xaadir ba sori ci lool. Wird yëpp ngir yëpp suubu woon na ko. Ba am ci seen ijaaba.
Seen ngërëm.
Am ci itam seen ngërëm bu baax a baax, ku ci ne am ca wàccukaay woo xamante ni nii ku ko mos a suubu agoo foofa. Bi mi nga xam ne Yàlla dogal na nag bi mu ci Sarsaar rek benn bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko nag jox ko wérdu boppam muy wérdul maaxuus. Muy wérdu ñu tudde al maaxuusatu min Allahi bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wérdu wi yonent bi moo ma ko jox. Yàlla moo ma ko jox ci diggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la suubu nag daal di nag woote ngir woote bu rëy bii woo taalibe yi ci loolu nag ne leen nag léegi nag kat képp koo xam ne jàng moo la indi woon ci daara ji mën ngaa yeewi ko. Wa man saaxibanaa li taallumi fal yarxal. Képp koo xam ne da ngaa ñëw fa ngir jàng kese kese moo la fa indi woon, mën nañ laa libéré tey nga dem. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ñëw ànd ak ñun ci li ñuy woote nag, bismillah, desal ànd ak ñun.
Léegi la ëpp ca daara ja daal di yeewi ku ñoom, ndax ñoom jàng rek leen fa andi woon. Xamuñu lii muy woote, xamuñu ko ndax lu bees la.
Lu bees la ci ñoom, waaw.
Waaw, loola mooy tarixatul muride bii mu doon woote. Mag ñi nag daal di ña fa desoon tàmbalee jaayanteeg moom. Ba mu am 40 nit yoo xam ne jaay jox nañ ko seen bopp ngir jaayanteeg moom ci lii muy woote. Wax nañu ka ko jëkk a wuyu mooy sëriñ Adama Guèye. Sëriñ Adama Guèye ci taalibe yu mag yi la bokkoon.
Wallaay dëgg la.
Dafa nekkoon ci daara yi Maam Mor Anta Sali di jàng ak sëñ bi, ñoo fa bokkoon nekk moom ak sëñ bi sax. Waaw, léegi nag Yàlla dogal bi loolu amee, moom mooy ki jëkk a jaayanteeg moom, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax awalu man bàyyi xani Adama Guèye moo ma jëkk a jébbalu ci man.
Jébal bopp.
Noonu lañ ko defee ba muy 40 nit, ñu naan diwa ca topp, sëñ nangama ca topp, sëñ nangama, sëñ nangama ca topp, ba muy 40 nit yoo xam ne ñoo jëkk a jaay daal di jaayanteeg moom.
Laa ilaaha illa.
Cheikh Ibrahima Fall mooy 40eel bi nit yoo xamante nii moom it dafa xetu sëñ bi daf ko daa xeeñ. Yàlla dogal mu nekkoon dëkk bu ñuy wax Taïba Dakar. Bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa am bis mu yónni sëñ Adama Guèye ak sëñ Matar Touré, am lu mu leen di yónni woon ci buur ba. Léegi ba mu leen gisee nag xet gi ñu jógee di ko xeeñ, mu topp leen.
Ndeysaan.
Ne leen yéen de fii ngeen jógee daal, ki may seet daa mel ne foofu la nekk, xet gi yéen a may xeeñu xetam de. Fekk booba dafa déggoon ku ñuy wax am na Bàmba bu mu déggoon foofu di ko seeti. Sëñ tay ba mu Dakar.
Waaw.
Moom dafa doon xeeñtu ji Yàlla, waaye ba mu demee xam na ni la muy seet nekkul ci kooka. Ci loolu nag la ko suñu borom wanee sëñ Adama gi ak sëñ Matar Touré. Moo tax Sëñ Musaa Ka naan Matar Touré nga yeru coor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. Daal di Cheikh Bamba da Cheikh Ibra dajeeg moom, mu topp cay fexe. Sëñ Musaa Ka moo woy loolu. Léegi bu ñu mënu leen daal fa ngeen jëm daal laa bëgg ngeen yóbbu ma fa. Daal di ànd ak moom ne ko ah waaw, loolu de lu mën a nekk la. Mun leen dem ba ci yoon sax mu daan ne ko yow daal sax sëñ bii géey, yow ndong di sëñ bii géey, mu naa mu ne ko yow far damay far jébbalu ci yow.
Cey.
Mu ne ko bisimilah, daal di ànd ak moom, nga xam ne ci sëñ Adama gi la jëkk jébbalu, maanaam booba gisagul sëñ, waaye mar na ko mar woo xamante ne ci jóge ci moom te taxoog moom rek mën naa far jokk ci moom balaa àgg ci loolu.
Ndeysaan.
Léegi nag ci la jokkee ci moom, na ñu ànd ba ci sëriñ bi nag. Mu gis ko, ñu nuyoo ak moom, sëriñ bi ne ko loo bëgg? Luy sa yitte? Mu ne ko àgg ci Yàlla. Mu ne ko àgg ci Yàlla laa bëgg. Sëriñ bi ne ko ah maa nun ñi ngay fekk si di àgg ci Yàlla rek lañ bëgg. Mu ne ko nag man daal Yàlla damaa topp tànk bi ba mu dugg fii te gisuma fu mu génne. Soo ma wanee fu mu génne nag ma continuer dem seetiwaat ko, waaye feeg wanoo ma ko man yow laay jàpp ne li may seet ci yow la ne.
Wallaay ndeysaan.
Ca la waxanteeg sëñ bi nag, sëñ bi wax ko li fi ne, mu wax ko la mu bëgg, mu wax ko la fi moom. Mu jaay mu jox ko boppam jébbul. Fekk jébbuloon na liggéey bu ñëwee daal sëñ Adama Gueye daal ne sëñ bi daal ne ko Adama, léegi yow amoo fi ab donga? Mu ne ko ah waaw, am na ku ma àndal de. Mu ne ko ana nu anamu? Mu ne ko mi ngi ci daara ja. Mu ne ko demal woo ko Adama. Ba mu ñëwee mu ne ko Adama, yaakaar naa kooku de ëpp na la taalibe.
Cey.
Ca la ñëwee ci moom nag, mu waxanteeg moom, ñu waxante la ñuy waxante ba mu jox ko bopp mu jébbalu.
Laa ilaaha illa.
Léegi nag tariix yoonu murid nag continué di doxe noonu, di doxe noonu, di doxe noonu, ñuy woote woote bu bees, nit ñi xamuñu ko. Boobu doomi soxna yi fi ne xamuñu loolu. Mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey dong la woote. Ak sunna su leer nañ, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu bind lil Mustafa naway.
Boobu doomi soxna yi xamuñu ko, boobu moom jàng rek lañ xam ak leneen, xamuñu loolu. Waaw.
Kon xanaa looloo tax mu bind xasida boobu lil Mustafa nawaytuma yi jaddidu.
Mu ngoog, mu ngoog.
Masha Allah.
Waaw, loolu wolof naa xaayaan bu dégg séeréer, yow nee ngaa waxal.
Jërëjëf Mbacke.
Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Waaw, man andiwuma lu bees, damaa ñëw fekk yoon woo xamante ne loo xam ne dafa ràpp, ma di ko yeesalaat. Muy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag ba yooyu tàmbali ba liggéey bi tàmbali nag, ba mu tàmbali ba Yàlla dogal boo sëñ Mor Anta Sali jóge fi nag, mu yore daara ji nag, continué nag ci loolu ma waxoon, woo murid yi ci loolu, woote tariqatul muridiyya. Léegi nag bi loolu amee nag coow yi bari nag ba buur yi di ko fiire nag, ndax mbooloo mu bari mi koy dikkal.
Ndeysaan.
Tàmbali koo jaxaseeg tubaab bi nag, naa ko Ahmadou Bamba mii daal dalaa bëgg a dajale booloo dal ci sa kaw, nangam ak nangam, rambaaj bi tàmbali daal, buur yeeg ceddo yi tàmbali di ko jaxaseeg tubaab yi. Ba tubaab bi commencé bàyyi ci moom nag xel. Waaw, bi loolu amee nag, bi nga xam ne loolu am na nag, ci rambaaj boobu ak jaxase boobu ci lañ ñëwee, ci la nekk ci yéen tubaab yi dafa ñëw, nga xam ne ko mujj ordre ne ko ci boobu mbooloo mi moom fu mu jëm rek dañ fay fees dell, ndax mar nañ, mar nañ mar woo xamante nii ci moom rek lañ ko mën a mandee.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag bi loolu amee nag mu daal di tubaab yi nag di ko fiire nag, ndax mbooloo mi mab di jëw fu mu nekk, mbooloo mi amatuñ sago di tës tës bu dee bëccëg di ko fa fekk. Bi loolu amee nag mu daal di Si tubaab yi nag daal di koy kalaame, ceddo yi kalaame ko ak moo tax waykat ba naa ceddo yi dem kalaame ko borom Ndar, mu naa leen dëggeen mokk ba mel ne aw dër.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Léegi nag bi loolu amee nag ci la ko tubaab yi woolu Ndar nag, mooy woote boobu siiw boobu ngay dégg. Waaw, da ko convoqué ak boole ko ay sëriñ yu baree baree bare di leen testé.
Ndeysaan.
Xam nga boobu jubluwul sax, moom rek la soxla, waaye faaw mun koo bëgg pour xam nga tubaab dafa dañoo ñaw, am na loo xam dafa ñaaw daal.
Xel mi waaw.
Doo singali kenn rek, da ngay woo ñu bari fekk yow kenn nga soxla. Liñ ci soxla mooy li ñii ngay woo ñëpp kenn rek nga ci soxla, waaye ne faaw nga enquête leen ba mën ko layal daal, xam nga.
Wallaay wallaay Mbàkke.
Waaw, léegi loolu loo tax mu woo leen Ndar. Léegi nag bi nga xamante ni Yàlla dogal na nag sëriñ bi di génn nag ci këram gee ca Mbàkke Jolof, ca Mbàkke Bari ca Jolof, ci la waxe woon bayit wii nag. Fekk dafa yebal ko tubaab bi woo yónnee lettre ne ko da koo soxla, mu ne ko mënumaa ñëw ndax damaa am ngant, waaye nag naa la yebal maam Thierno mu dem Ndar fekk ko fa.
Wallaay ndeysaan.
Ba mu demee ne ko jox ko ngant, ne ko sëriñ bi de bëggoon naa ñëw waaye man maay rakkam ji sës ci moom. Léegi nag li ma bëgg li nee na ngant ko téye, waaye bëgg naa wuy seen woote. Bind ko lettre bu daw yaram sax, sëñ bi jox ko lettre bi, sëñ Tuubaa jox ko lettre maam Thierno mu jox leen ko. Bañ ko jàngee ñu ne ko daal léegi loolu am na, waaye daal moom daal lañ soxla, soxlawuñ la yow. Ne ko nag léegi boo demee na nga ko xamal ne ko bu ñëwut fii ak nangam danañ ko jël si, bu ñëwee dañ ko jàpp, dañ koy jàpp yóbbu. Lu ko dañ ko jàpp tëj kër ga, tasaare donga yi. Maam Thierno Yàlla dogal mu bi mu jógee Ndar fekk am na nee na léegi bi Yàlla dogalee loolu bi mu nee Ndar ci bureau gouverneur, xam nga comme ñoom dégguñu tubaab, ñoom arab lañ doon làkk ak wolof.
Waaw.
Léegi lettre bi bi mu ko joxee borom Ndar ba mu jàng ko nag, borom Ndar di questionné maam Thierno, maam Thierno bu nag di wax ak borom Ndar daal ne waaye mënut a wax ak comme tubaab la, mu dem wut benn intermédiaire bu ñuy wax Ma Abdoulo.
Ma Abdullah waaw.
Ma Abdoulo siiw na loolu xam nga. Léegi nag waaye gis na ne daal li muy wax ak borom Ndar, li mu koy interprète bi mu koy def, bi mu koy tekkee daal, bu ko li mu koy wax du dara, su ko waxee borom Ndar, borom Ndar day mera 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 mer, mu xam ne kon lii mu koy wax la waxu ko.
Waaw. Maanaam Ma Abdullah da doon interpréter neneen waaw.
Mu door a génn ci biti, door faa wuti beneen interprète, bu ko defee ne door ko waxaat nag li nga xam ne moom la doon wax. Nee na ci la gis ne borom Ndar nag door a gimmi nag, meram mi deñ nag, mu xam ne kon li mu ko doon wax la waxu ko.
Masha Allah.
Moom bi ko interprété ba wax ko li mu bëgg a wax ne ko Serigne Touba daal wax na ne ngànt ko tee ñëw, waaye bu soobee Yàlla dana ñëw, waaye nag am benn jamono yi ñu toll dafa am ngànt, ngànt li ko tee ñëw saa yu deñee dana ñëw, moo tax mu yebal ma man mii dara xam. Bi loolu amee nag Yàlla dogal mu maam Thierno daal di ñibbi. Bi mu ñibbee keroog bi muy agsi ci fajar, Yàlla dogal fekk boobu sëriñ bi moom am benn problème rek la am, muy ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amagul, mais pare na pour dem, waaye nag amagul ndigalu Yonent te moom duggul lu ko Yonent bi digalu du ko def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bi mu ñëwee ne Yàlla dogal ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi nag, maam Thierno bi mu jógee fajar gi jógee Ndar nag di tañox muy agsi fajar ay 6 heures de matin, bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi julli ba nopp ba génnee waga bagage yëpp génne ko ci ëtt bi.
Ndeysaan.
Maam Thierno daal di ñëw, mu daal ne ko tàmbali ko nettali aw yoonam nam def ak Ndar mu ne ko Thierno dara jëru maa wax, dara la jëru maa wax.
Dara jaruma wax wallaay ndeysaan.
Ba daanaka ba nga taxawee ca barab sàngam di laaj kookee yoonu, di laajte yoonu jëm si yoonu jëm si fii, ne ko xorondoom ba doon dox ci sa tànk yi ma yóoru tànk ga yóoru bopp ga maa ngi koy dégg, dara jëru maa wax.
Waaw.
Daal ne ko génne leen bagage yi, génne leen bagage yi, boo fekk jot am na ndigal ci yant bi pour war a départ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi mu daal di génnee, ñu génneel ko fas wi, andil ko fas yi, mu teg bagage yi war. Booba fekk ñaari doom yi muy sëñ Modou Sa mi ab taawam ak sëñ Fallu mi ci topp ñoo fa nekk ci ay doomam.
Ndeysaan.
Mu daal di leen ñaanal, daal di leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Ceerno mii ba maam Ceerno fa ne. Mu ne ko, mu daal ne ko maam Ceerno sama gone yii bu ñu xiif, bu ñu saalañ, bu ñu buunu. Yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax Mbàkke.
Ndax yaa bu ñu xiif, bu ñu saalañ. Saalañ mooy bu ñu seen kawar bari daal, kawar gu bari mooy saalañ.
Incha waaw waaw waaw.
Mais que saa yu ñu sëqee na nga leen wat, saa yu ñu bëggee lekk yàpp na nga wuti foo ko mën a wuti, na nga wuti yàpp wu dagan jox leen ñu lekk.
Wallaay ndeysaan.
Daal na ko nag moo tax daal na gone nag dénk naa leen seen Yàlla ak seen baay Ceerno mii, daal di war ca fas wa, daal di génn. Loolee nag lay daqi naan xarat yow ma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi safar, loolu bis boobu la dajale.
Allahu akbar. Li xidmatil muxtaaru fi sahri safar. Masha Allah. Masha Allah ayca Elaas.
Donc am na waxtaan bi am na solo sëñ Malick. Donc lu ñu si mën a jàpp daal mooy kilifa gi wax na is taarix bu yéeme.
Aha aha.
Donc jaaree si sëñ Touba fu mu daal di jaar si li nga xam ne mooy tarixa yi, lu si mel ni Xaadiriya, lu si mel ni Tijaan, ba wax na ko Cheikh Ahmad Tidiane daal ni ko gërëm, Liggéeyal na mu gërëm, waaye tamit Abdul Xaar Jilaani daal di koy gërëm. Waaye tamit moom bind na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye tamit ak taalibe yi nga xam ne njëkk na kaa am, tolloon si li nga xam ne mooy 40 ak 41 si ay taalibe, nga xam ne Serigne Adama Gueye moo njëkk a nekk taalibeem kon. Donc loolu bëri na tey murid yoo xam ne xamuñ ko woon. Donc ça fait l'occasion ñu jàppaloon kon ku ñu wax Serigne Adama kon comme ab ngéen kon moo njëkk a doon taalibe Serigne Touba. Parce que man dama jàppoon ne Cheikh Ibra Fall moo njëkk a nekk taalibeem, loolu laa foogoon. Donc maa ngi soog a xam loolu tey nii. Waaye tamit dim nga tamit dugg na si li nga xam ne mooy rencontre bi Serigne Touba ak li nga xam ne mooy gouverneur. Donc loolu c'était en le 10 août 1895. Si archive yi boo ko xoolee, ba mu fa bàyyeekoo jëmali fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari la bàyyeekoo. Parce que man tamit sëriñ bëggoon naa mu leeral ma diggante Mbàkke Baari ak Mbàkke Kajoor, ba comprendre ñaari Mbàkke ba xam ñaari Mbàkke benn la am déet.
Duñu benn.
Exactement, peut-être moom dana ko daal leeral. Mu bàyyeekoo Mbàkke Baari jëm fi nga xam ne moom mooy Ndar Géej.
Ndar, waaw.
Waaye nag si yoon bi daje na ak li nga xam ne mooy armée coloniale yi. Donc daje na ak ñoom ak fële sa jéewul. Fa lañ daal di daje. Donc après à la fin c'est septembre si lañ daal di li nga xam amal li nga xam ne kon moom mooy waxtaan bi fële na le sa diwaanu Ndar. Nee na nag sëñ Touba lañ doon wër, donc wax na ko. En général nit ku lay wut dafay xool des fois comme olof yi ñu koy waxee, fu la gën a jege.
Fa lay jaar.
Exactement. Man question mu amoon ta juste rek moom mooy sang bi, xam naa ne moom poser question dana xaw a yéeme lool. Loolu moo bëggoon waa ñu bàyyi ko daal moom muy développé rek. Waaye bëggoon naa moom sëñ Bamba wax nga ko sax ba muy génn fii nii si këram, bàyyee njaboot gi ki nga xam ne mooy maam Thierno Birahim Mbacké. Parce que des fois da ngay dégg waxtaan bi, mais doonoon na bés bu tiis dégg naa. Waaw, kër gu tas xajoon na si, njaboot gu tasaaroo xajoon na si, mais kilifa gu nga xam ne mooy maam Thierno Birahim Mbacké ànd ak ngëm-ngëm ak pas-pas, waaye téye ki nga xam ne mooy njaboot gi ba amul benn rëq-rëq ba sëñ bi dem si jàmm, dellu si waat si jàmm. Bëggoon naa nga dikkal ma maam Thierno Birahim Mbacké, relation bi maanaam nu mu bokkee sëñ Touba. Bien vrai que man dégg naa xaw ma ñoo bokk papa xaw ma yaay, mais bëgg naa nga xamal ma nu naka lañ bokkee ñoom ñaar, ak bu sëñ Touba ba mu demee tam nan la taxawee woon njaboot gi, ak ba mu dikkaat tamit nan la fekkee waatoon tamit maam Thierno daal.
Waaw, jërëjëf sëñ Elas, loolu nga wax dëgg la. Maam Thierno moom la dénkoon njaboot gi. Ndax dafa doonoon rakkam joo xam ne dafa sësoon ci moom rek, ñoo bokk benn baay. Moo ko mag na, magee na ko juróom-ñaari at. Waaye nag moo bokkoon ak moom benn baay di rakkam di taalibeem. Waaw, léegi bi nga xamante ne nii nag Yàlla dogal na bras droit am la, daa wax naa ko Thierno mooy sama bras droit. Waaw, lépp moo ko moom la, moo lépp moo ko ci doyoon. Moom ku féete woon fu baree bari la, ndax daa yàgg ak moom, ndax dafa xam ne lam yu xaalif nii fii sixar yi wala fi kibari yi. Mos ta wuuteeg man ak ndaw, waxuma laa ak magam.
Magam wallaay ndeysaan.
Waaw, toujours ñoo daa jonjoo, moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko defal lépp, moo Sëñ Tuubaa ko defal maam Thierno. Dañoo bokk way jur, bokkuñu yaay. Waaye seeni ñaari yaay itam ay doomi baay lañ. Waaw, ndaxte ab sa Mbàkke mi jur yaay maam Thierno, mi jur maam Thierno, yaay maam Thierno. Moom itam moo maam Astawaalo, maam Jaara mi jur sëriñ mi way jur sëriñ bi. Ay doomi baay lañ.
Macha Allah.
Waaw, ay doomi ndey ak doomi baay, ay doomi nijaay lañ. Nga xam ne ñoom dañoo bokk ci maaram, ñaari maam maaram mooy seen ñaari yoon. Xam nga maam Sëriñ Touba. Soxna Astawaalo mi ko jur Ahmad Soxna Buso moo jur soxna Astawaalo. Mu jur maam Jaara, mu jur Seexul Xadim. Moo kii itam Amadou Soxna Buso moom itam moo jur maami maam Thierno. Kon ñoom ñaar ñoo bokk ci ndey, ñoo bokk ci baay, daanaka ñoo bokk lépp daal. Bokkuñu benn ndey waaye si ñoo bokk ci lépp daal ci maaram. Te génnuñu benn yoon maaram daal.
Macha Allah.
Nga xam nga maam maaram moom mooy suñ bal daa wax naan mooy àddunaanu Mbàkke. Booy lim càllala Mbàkke ba agsi ci maam Balla, maam maaram rek mën nga faa yem.
Macha Allah.
Boobu ni nga limee àddunaan yonent bi ba agsi ci àddunaan rek mën nga faa yem, noonu la dem. Léegi noonu la bokkee woon ni mu taxawoo njaboot gi ginnaawam, taxaw xanaa rek taxawayin wu rafet rafet rek. Wax dëgg boo xam ne te ni kenn mës koo gis. Ndax daf ba mu fay jógee da ko ne gone yii, da ko ne njaboot gi man Thierno maa ngi dem. Yaa bàyyi naa la njaboot gi. Léegi nag fii nga nekk ak ñoom, boo fi mënee nekk ak ñoom baax na, boo fi mënta nekk ak ñoom nga seet foo mën a nekkee ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, bu fekkee fii rek laa la del, foo dee ba mëntuñ benn na nga seet fenn foo mën a nekkee ak ñoom. Na nga waaye yii ma la na nga leen jàngal te yar leen, te buñ def yii ma la wax, buñ saalañ, buñ yàpp. Waaw, ne ko nag léegi suñu maam Thierno taxaw ca taxawaay bu rafet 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 boo xamante ni kenn mësu koo gis. Taxawu leen taxawaay boo xamante ni bu borom nekkoon sax mënut a def, mënut a àgg foofa. Taxawu taalibe yi itam ku ci ne mu teg la fa nga war a ne dénk yoon wi daal moom la ko dénkoon, mu téye ko ba mu ñëw te dara xaddamul. Waaw, noonu daal la taxaw woon ak moom, bokkam la, Xaritam la, léppam la woon itam. Bi nga xamante ni Yàlla dogal Maam Thierno nekk na foofu ba mënatu faa nekk, dafa ñëw ak ñoom Touba, andi leen fii, sanc foofu di liggéey. Bi nga xam ne at mas leen yor at moo xamante ne nii am na ci ñoo xam ne booba feebar dafa amoon boo xamante ni bu yéeme yéeme la, boo xam ne ñu bari dañ ciy faatu. Booba sëñ Mënu Saa mi ab taawam daa feebar lool, sëñ Fallu wopp moom itam lool, sëñ Baara mi nga xam ne mooy borom guy mbind moom it ci la jëlee wér dem googu sax ci feebar booba.
Ndeysaan.
Maam Thierno daa bis daa julli ñaari rakka, daa di ñaan boromam ne ko njabootu Seexul Xadim gii de buñ naree des, buñ naree faatu, sama doom yi nañ leen wuutu ci faatu googu. Waaye Sëriñ Tuubaa daal bu mu fi ñëw mukk mu nga mën naa ko laata di ko lay ay ratt ci digoo.
Allahu akbar.
Kon maa ngi ñaan Yàlla daal sama njaboot su njabootu Seexul Xadim gi bu naree faatu, Yàlla sama doom yëpp wuutu leen ba jeex.
Ndeysaan.
Nga xam ne noonu kon da ngay xam ne kooku fa mu nekkoon kawe na. Par Yàlla dogal, Yàlla dimbali leen ba ñu wéré di, ba Yàlla musal leen ci wéré di googa. Waaw, loolu Maam Thierno taxawee na ko, di bay, di leen di bay, di bay sàq juróom, di bay, ku mënoon a liggéey la. Di bay ànd ak taalibe yi, di bay, di dundal njaboot Sëñ Tuubaa gi, góor ñi ak jigéen ñi ak soxna yi yépp moo leen yore woon.
Ndeysaan.
Soxna yi sëñ bi yore woon moo leen doon, moo yore woon seen dund. Noonu la leen doon taxawoo ba ni Seexul Xadim ñibbi si waatee fii ci kii Daaru Marnaan, ci këram gii mu gàttandu woon ko.
Masha Allah.
Keroog ba mu koy gàttandu, ba mu duggee ci, ba Seexul Xadim duggee ci kër gi ba mu nuyu ko, duggaat ci kër gi.
Allahu akbar.
Waaw, ndax da ko xam ne kër Seexul Xadim la nekkoon. Bi nga xam ne ñëw na, farag tubéy bi mu yoroon moom la ko ba mu gàttandu nuyu ko. Bi Sëñ Tuubaa toogee ba mu jàmm dalal ko ba noppi, daal di génn kër gi nag moom, dem ci benn pàkk na sanc fa, door faa wut këru boppam. Waaye kër gi Sëñ Tuubaa nekkoon doo ko daal di génn.
Masha Allah. Masha Allah.
Kon da ngay xam ne moom nekkoon naa moom nekkin wu rafet rafet te tege ci aw yoon.
Masha Allah. Jërëjëf Mbacke, man xam naa bu ñu agsee ci bureau ba ca Ndar gannaaw ba sëriñ bi agsee, dañ ciy dégg ay wax ñu wax ne ba mu ñëwee dafa julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi mu ngi jàng Fatiha Baqara, ñaareelu rakka mu jàng Fatiha Ali Imran. Tey nga gis, waaw, nga gis ay ndaw ku ndaa yoo xam ne dañuy askanale seen bopp ne sëriñ bi mooy seen sëriñ, ba pare itam mel ni lu xaw a boykatu julli itam, loolu lañ ciy dénkaale.
Noonu la demee, waaw. Waaw, loolu ndaw ku ndaw yi la, xam nga ñoom des leen mënta jubbanti ndax cedd yu làgg yi lañ, xam nga ndaw ku ndaw moom cedd moom leen mënta jubbanti ndax dañuy ay cedd yoo ne dañoo làgg ci ay jolof jolof lañ.
Ndeysaan. Masha Allah Mbàkke.
Léegi nag waaw, loolu am na. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee biroom Ndar, booba bureau bi gouverneur dafa ñëw installé, noonu ñu installé seen taabal yi, day toog ak ñi koy dar ñëpp. Waaw, conseil nangam, conseil privé, conseil lépp, conseil yëpp ñu ngi toog bureau gouverneur.
Ndeysaan.
Sëriñ si ñëw, ku ci ne mu jaarale, fekk ku ne da ngaa jaar foofu nga war a jaar, ñu laaj la li lay war a laaj, wax ak yow ba loola ba mun la jàll toog, ñu jàll feneen ba mu agsi Sëriñ Tuubaa muy numéro 4. Numéro 4 bi la ko tax mu doon numéro 4 sax, la tax mu doon numéro 4 sax, fitna ji ñu doon fitnaal sëriñ si mu gis ko, ndax ak rangam ak seegul woon de, waru woon doon 4, ak rangam ak seegul woon.
Ëppoon na ko doon.
Waaye nag léegi numéro 4 boo gisee mu doon ko, maanaam fitna ji ñuy teg ñi ko jiitu la bëgg mu gaaw a dàkk. Mun leen jala wax ne maa ku ñu ma ne nangam numéro 4 bu ne maa ci topp, ñu door koo introsé.
Ndeysaan.
Ñu door a ñëw, ba ñëwee loolu mu wax dëgg la.
Allahu akbar.
Ba mu ñëwee ci bureau bi, ba mu duggee rek dafa daal di kàbbar jublu, daal di lalu si jàllam, daal di kàbbar jublu penk, ba tarifa Baqara ak Baqara Imran, te ñaari saar la yoo xam ne ñu gën a gudd ci Alxuraan. Mu ne ko ak ñàkk bi ci yor yor ci kilifa yu toog di la xaar, te boobu góor na ñëpp ngi toog.
Wallaay wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke.
Daal di toog, daal noppi, daal ne leen: ana kan moo ma woo ci fere, kan moo ma woo, ana ku ma woo?
Laa ilaaha illa.
Ñu daal di ko góor ñu daal ko ñu joxoñ ko Sëñ Tuubaa wala joxoñ ko góor, mu ne ko lu may doyee?
Ndeysaan.
Mu daal mu tàmbali nag di ko expliquer. Dégg naa foofu am na Sëriñ Tuubaa, Sëñ Blaata ngi nettali. Sëñ Blaata am na ku mu nettali koo xam ne ci moom laa ko dégg, nee na tubaab benn, nee na dafa Sëñ Blaata dafa mas a dem Ndar, benn tubaab gis ko fa. Daan ne ko, ñu daal di koy présenté ko Sëñ Tuubaa, ne ko kii di doomi Sëñ Tuubaa la. Nee mu daal ne ma: yow Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa Ahmad Bamba la jur? Nee ma ne ko waaw, moom mooy sama way jur de. Nee mu ne ko kooku day fekk naa biroom Ndar mu def fa loo xam ne ba nëgë ni tubaab yi réagiruñ ci, ña fa nekkoon kenn commentaire ci.
Hay.
Ce.
Mu ne ko lu mu doonoon? Mu ne ko bi mu door as ci bureau bi, mooy boobu ma lay wax rek, bi mu entré ba dugg dafa def loolu. Xam nga daf leen a manqué, ndax dafa ñëw julli ñaar rakka yu yàgg sëlma, daan ne ku ma woo.
Wallaay ndeysaan.
Bi mu ñëwee tubaab bi ñëw ne ko: yow fii da waroo fee julli, ndax dañ laa woo nga war a convoqué say moroom lañ fi moo leen jiitu, defuñu ko, yow nga ñëw di julli fi sa julli bu yàgg gii ba noppi ñëw naan kan moomu woo.
Kenn mos fee julli. Wallaay.
Daal di fi mu taxaw nii ci baar bi, benn tubaab daal di ñëw fab loxo bi teg ko ci kaala gi, xam nga noonu mu daa kaala woo, mu ëñ ko mu jëm gannaaw. Xam nga ëñ? Xam nga ëñ?
Ëñ.
Ëñ waaw, mooy mu puus ko. Daa puus kaala gi mu jëm ci gannaaw.
Xam nañ ko bu baax.
Waa ji nee na, tubaab bi nee na ko boobu bâtiment bi yëpp dafa maase jëm gannaaw. Mu xëccaat ko, bâtiment bi ci boppam moo ñëwaat reculé waat. Nee na ko keroog laa mas a gis kéemtaan googee ba noppi tubaab yi kenn commentaire ci, keneen commentaire ko, ne ko lii maa ko fekk biram Ndar. Tubaab bi la ko doon doyal bi ñëwee daan ko yow sa kaala gi sax nga ñëw fekk nit ñi ci ay kilifa wala nga ñëw taxaw de sa julli gi ñaa ñëwaat sa kaala gi ci fii mbaxana benn mbaxanaa fi am. Daal di puus kaala gi mu dem benn xol puus bu ñu ko puus bu mu jëm noonu fi le bâtiment bi daa wëlbati ko jëm noonu, bi mu ko xëccaatee mu ñëw ba bâtiment bi dellusiwaat. Nee na loolu ba tey tubaab bi commentaire uñ ci. Nee na ba tubaab bi nee na maa ko fekk Ndar. Léegi nag ñu commencé nag di ko laaj fi njaaroon ak ñee rek. Yàlla daal li ñu la doyee mooy bi daal dañoo bëgg nga wax ne Yàlla du buur, net yooyu ñu wax rek, Yàlla du buur, yonent bi du yonent, Alxuraan ay léeb la wax bu la daal ba ñuy bëgg nga wax. Mu leen andi leen ma daa ji mu nañ ma andi xalima gu mës a bind aw kan, ñu andi xalima gi, ñu andil ko daa ak xalima mu bind xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Daal leen ko jox. Bi ñu ko tekkilee tubaab bi, tubaab bi ne ko yow duñu am problème, ndax yow li ñu doon seet ñëpp gis nañ leen, xam ne yow mii lañ doon seet, soxla wuñ keneen. Waaw, ne ko nag yow lañ seet, soxla wuñ keneen. Ci lañ ko door a jël nag yóbbu ko, door ko nag teg, commencé ko nag di ko jaarale ci projet boobu, di ko attee ka di ko jaarale ba atte ko ba génne ko réew mi. Noonu lañ def ba yóbbu ko daa, ba yóbbu ko Gabon. Moo tax waykat ba ne ko way noonu tax bi mu defee loolu nag moom lay way naan ba'da nafi sayxi min mawtinihi la asli ila Gabon. Maanaam ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci dëkku cosaan bi ne jëm Gabon, ci la demee Gabon ba'da marahilin xata, ginnaaw bu mu defee ay sifo yu bare daal. Léegi nag loolu nag ci lañ ko yóbboo Gabon nag, et bi ñu ko attee nag ci conseil privé ci 1995 ba 1895 ci lañ ko yóbbu
1821
1895.
nag, ci lañ ko yóbbu nag mu dem Ndar, mu dem Gabon.
septembre.
Gabon googu nag dafaa def 8 at ànd ak Samba Laobé Ndiaye. Samba Laobé Ndiaye la ko booleeg moom, Samba dafa nekkoon Kajoor, dafa nekkoon ba Jolof, sëriñ bi nekk ci yéen moom ak Jolof. Samba waxoon am bis mu wax sëriñ bi ne daal waxtuwaa bi ne waa réew mi ne ma daal maag sëriñ Tuubaa xajuñu Jolof, day génn mbaa ma génn.
Wallaay ndeysaan.
Boobu dafa bokkoon ci ñi ko doon ci daal, ñu ko doon jaxasee tubaab bi ak tubaab bi. Léegi Yàlla dogal nag xawma lu Samba defati, am benn problème bu amoon nag. Samba am benn lettre boo xam ne sëñ Fallou sax koy nettali, sëñ Fallou ci boppam am na xisa bu mu koy nettali ci Ceyeen ji, yoo xam ne Samba dafa amoon benn, am moo doon chef de kii bi foofu ci canton bi.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag am mu yóbbu woon Ndar nag benn jaaro bi ci lañ daa def tampon bi. Maanaam benn tampon la yóbbu woon Ndar di ko defaraat, daa yàqoon mu yóbbu ko Ndar di ko defaraat. Bi mu ko defaraat ne am ku sàcc tampon ba nag, bind ab lettre def ci tampon Samba Laobé nag di ko jaxaseeg tubaab bi, te fekk tampon Samba Laobé la ci def, xam comme tampon ma ci ne te da koy jaxaseeg tubaab bi.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Léegi nag bi ñu ko tubaab bi lii la ne ah kon Samba moo bind bi, moom ci lañ ko àttee woon ba war koo génne réew mi. Yàlla bi ñu koy boole génne réew mi nag, ñu boole ko ak Sëñ Tuubaa, ñu bokk benn gaal bu ñu leen war a génnee.
Allahu akbar.
Loolu mooy seen problème, moo leen boole woon ñu war a dem ci géej, waaye accompagné wu ko woon.
Allah.
Dañoo bokk lu taxoon mu génn, dañ ko doon génne réew mi mooy ndax dafa tooñoon, ndax daa am te boobu sax defu ko, waaye dafa sàcc, kooku moo sàcc ab tampon, ab cachet ci loo xamante ni bind ko lettre ci tubaab bi wax ci lu bon ba noppi kase ko nag.
D'accord.
Moo kase Samba, xam nga mel kon moo ko bind def ci cachet.
Kon jaxase yàgg na.
Waaw, jaxase yàgg na fi. Léegi lii Jolof googu kay jaxase bu ne am na fa, bu ne rek jaxase bu ne rek am na fa.
Chat.
Waaw, bi leen la loolu amee bi sëñ bi demee Gabon nag, ci la def 8 at yu manqué tuuti ànd ak Samba Laobé Ndiaye. Ñu boole leen, Yàlla ba ñëwee tubaab bi boole leen nag ci baru Mayumba ci île boobu, ci la leen boole nag fuñ nekk. Daa da leen bopp nag wàcce leen ci île bi ñoom ñaar rek. Samba nag di salit nag, ci la ko sëñ bi doon waxee naa ko daa taxu ci sëñ bi, ndax booba wiir wiir la fa ñuy wax wiir wiir, nga xam ne rab yi géej yaa ngi nii, jinne yaa ngi nii, lépp gannaaw. Samba nag tiita ci la fa ci sëñ bi naa ko boo ma dimbaluwul danaa dee. Samba ci der bi sëñ bi yow, sëñ bi nag ne ah Samba de yow yaa ne woon ma yow xajuñu Jolof, tey ñu bëgg a xaj ci ab der, loolu moom lu muy niru.
Ndeysaan.
Mu ne ko ah Mbàkke booba day damaa juum rek, waaye jublu ma joon dara, xanaa jaxase dañ maa jaxase war a yow rek, waaye yow de Mbàkke ku la xam mën naa ànd ak yow loolu, mën naa Nekk yow fu ne ndax doo tooñ kenn.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Loolu ko Sàmba wax, Sàmba ja Sàmba la bi wax na ndeysaan. Foofu la Gabon googu ne ci la nekk ba liggéey bi liggéey bu rëy bi yëpp ngay gis. Foofee nag daj na fa lu ne, lu ne daj na ko Gabon.
Ci mettit, wallaay ndeysaan.
Waaw, boole nañ ko ak ay soldats yi. Am na bis benn talaata boo xam ne mi ngi koy nettali, sëriñ bi koy nettali bopp ci xasida yi. Benn talaata boo xam ne dañoo xëy def arme bépp daje, ñu takk ko ci genn garab, jox leen officier yëpp pour ñu fetal ko. Boobu ñëpp luñ ko éliminer rek lañ bëgg.
Te sëriñ bi jëmmam nekkuloon jëmm ju am jëmm, mais jëmm ju tuuti la yoroon.
30 nangam kilo la, 38 kilos ou 39.
Allah
Ñu takk ko ci genn garab, daal di wax officier yëpp da ngeen tiire doon. Waaye foofee suñu borom da leen faa wan kiimaan boo xam ne dañoo xëy rek, maa officier yi nga xam ne ñu jiite arme bi rek ahlu badar lañ xëy rek, mel ne biñ ci rek mel ne ahlu badrin ñi àndoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaayka yooyu lañ gis, dañoo tiit ba ku ne sànni sa fetal.
Xanaa fa la bindee najaytani min makri ahlil makri falaaka min yaa dawaamu sukri.
Waaw, loolu foofu la ko bindee woon. Loolu maayam ba la woon. Ñi Gabon la woon. Loolu Gabon loolu lépp def nañ ko, gas nañ am pax dugal ko ci biir maasale. Sëriñ Tuubaa yi waa Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi fi nekkoon alxalifa ci jamono yooyu mi ngi koy nettali. Nee na pax moomee bañ ko fa dugalee ba maasale ba dem. Nee na woy, nee na daa jekki-jekki am lu ne cas ci mbaggam, daal di koy génnee sànni ko ci biti. Nee na ba ma geesoo ma xool ko muy sama waajur soxna Jaara sama ndey.
Oh.
Waaw, soxna Jaaraa ko génnee ci pax moom, Sëriñ Tuubaa ko nettali, Sëriñ Blaat wax na bi bëgg am na xisa bu mu ko doon nettali. Nee na pax moom bañ ko ci dugalee sëriñ soxna Jaaratullaahi muy waajuram moo ko fa génnee. Ndax nee na bi ma daa am lu jekki-jekki ne cas sama mbagg rek sànni ma ci biti ne ma dellu ci sa liggéey. Nee na ba ma geesoo xool ko muy sama ndey soxna Jaara. Nga xam ne noonu la fa nekk, lu ne teg nañ ko lu ne lu ne lu ne lu ne teg nañ ko, loo jàpp ne amul rek teg nañ ko. Waaw, ba Yàlla dogal la tukki boobu ci gàttal rek mu jeex, ñu ñibbisiwaat nag.
Waaw.
Bi mu ñibbisee nag la wax ne, la wax maa ngi ne leen yonent yi de alayhimu salaam kuñ ci masaa teg ab natt, su natt ba jeexee ci ngay sant Yàlla.
Aha.
Man nag bis bii ma yanoo natt bi ci lay tàmbalee sant Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Muy 18 fan yooyu mu génne woon këram yanu natt bi fas yéene liggéey liggéey bi. Nee na bis boobu maa ñu ma tegaaw ci tàqale ma ak samay njaboot, tàqale ma ak samay taalibe ak samay soxna. Nee na bis boobu yóbbu ma ci àll 7 at, du ma gis nit, du ma wax ak nit. Nee na natt boobu man ma liggéey natt ma te nee na lu dul suratul Baqara mi ataani wa xamsun wa samaanun, mi ataani wa xamsun wa samaanun, 200 natt ak juróom ak 58.
Ndeysaan. Laa ilaaha.
Waaw, wa xam ak 85 yoo xam ne ci ay natt, mi ataani wa xamsun wa samaanun, 1200, mille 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 mille, ni ñu koy waxeeti, mille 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 ñu koy waxeeti, déedéet, 285, 285 balaa natt yoo xam ne buñ ci tegoon ab yonent du jóg.
1300. Waaw, ñaar téeméer ak
Nee teg nañ ma ko ci tukki boobu.
285.
Waaw, 285, miataani wa xamsun wa samaanun.
Waaw, sama jërëjëf Mbacke.
Waaw, nee na loolu teg nañ ko ci ay balaa yoo xamante ne ni suratul Baqarati lay toll. Nee na yoo xam ne buñ ci tegoon ab yonent du jóg, nee na teg nañ ma ko. Moo tax mu naa ko waykat ba naa ko dangañ di wéy te tawatul balaaya, suuratul ahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu bambaay kaamil, mbër yépp soq lañu bambaay kaabal.
Wallaay ndeysaan.
Man sàkk fii saalika fal yu jarribi wa man yu jarribi ba abi taxarrubi. Nee na ma daa ne ku sikk na nga ku ko weddi lii ne ba bambaay kaamil na nga essayé, ku ko essayé rek da nga delluwaat gannaaw. Li mu def ku ko def da nga dellu gannaaw. Waaw, loolu la ko waykat ba di wax. Moo tax Sëriñ Tuubaa kiimaan sunu borom la boo xamante ni Yàlla lim ko may daf ko cee defal xaasi bopp ak jagleeg boppam.
Masha Allah.
Waaw, wu ne la nga am na nga dëgg la, am lu wér a wér la, waaye moom sëriñ moom lii moom daf ko liggéey ba àgg ci fi mu ci àgg.
Masha Allah.
Waaw, kon daal loolu bis boobu nag ci lay wax ne bu àgseetee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, maa sant Yàlla doyuma ci.
Laa ilaaha.
Sant Yàlla ni ma war a sant Yàlla sama bopp xeeb naa ko ci. Moo tax bu ñu àggatee képp koo xam ne, waaw, képp koo xam ne sa mbég sama mbég sa mbég la, moom ma ci sant la Yàlla.
Maanaam cant gi moom rek lottu na ci.
Li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, loo ci mën rek boo ko defee Yàlla dana la fay. Sëriñ Saalihu Mbàkke mu baax bi wax na ne ñaari nit de buñ dendee, kii fonk màggal gi di ci def ay teraangam, di ci investir alalam, ci dendal bañ koo def, bis bi set dana gis lu mu ko tane.
Allahu akbar.
Wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke.
Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, Sëriñ Saalihu ko wax fii ne màggal moom képp koo xam ne fonk nga ko, di ci génne sa alal, di ko ci dépensé, di def ay bernde, di def ay teraanga, bis bu màggal ga dellusiwaate loolee nga def da nga koy gën a mën fukki yoonam.
Wallaay Mbàkke.
Daa da nekk ñaar buñ dendee, kii di ko def, kii defu ko, faaw muy gis lu mu ko tane. Ki ko def faaw moom moo koy tane.
Wallaay Mbàkke.
Waaw, kon nag loolu bis la boo xamante ni nii nag buñ ci àggee lu waay mën a am ci te waxuma la ab murid de, ngay ab jullit rek.
Wallaay Mbàkke.
Ndax Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa réew mépp la, Sénégal bor fii Sénégal gépp ko moom. Murid yi moomuñu ko, mbàkki mbàkki yi moomuñu ko.
Déedéet, déedéet.
Ndax bi muy défendre l'islam, bi muy défendre nit ku ñuul.
Nit ku ñuul rek la défendre. Te xam ne nit ku ñuul mooy sénégalais. Boo demee téere ba ñuy wax Masaalikul Jinaan, boo ko liiree da nga ci gis yu bari yoo xam ne dama koy défendre nit ku ñuul. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Nee na maanaam doon yor der bu ñuul taxuta ñaaw ak dégg, taxuta gàttum xel, teewuta am xam-xam, teewuta mel ni nga war a mel. Kon moom nit ku ñuul moom daf koo yàgg a défendre ci lu baax. Wala yasudduka madal asmaani xan axsihi kaw nii min assudaani. Dana wax ne sama téere bii bu ko bañ a liir ngir ne rek nit ku ñuul la ko bind. Déedéet. Ndax ne daa ne ñuul taxuta ay gàtt am xel, teewut am xam-xam, teewut am dégg. Kon bu ko dëdd rek, bu dëdd sama téere bi rek ngir wax ne ki ko def dafa nit ku ñuul la. Daa ne is akramul hibaadi hindallaahi aksaruhum tuqan bil istibaahi. Daa ne weex ak ñuul ak balaa yépp amut. Li am solo rek mooy nit ku ragal Yàlla. Ku la gën fa Yàlla rek mooy ko gën a ragal. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa doon défendre nit ku ñuul, wax ci lu bare bare. Boo liiree Masaalikul Jinaan wax na ko. Waaw. Kon Sëriñ Tuubaa daal moom Sëriñ Tuubaa ñëpp la. Lii mu wootee muy màggal gi, ku fi Yàlla dogal nga fekk ko kay ab jullit, waxuma la am murit, murit nag da cee raw moom. Waaw, waaye boo dee jullit rek war nga koo def, ndax Sénégal ku Sëriñ Tuubaa bénéfice Sénégal yëpp la. Ñëpp ko bokk.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu daal waaw.
Donc sang bi, xam naa ne ngir bañ la téye rek ndaxte amoo jot, mais bëggoon nañ tuuti nga laalal ñu si li nga xam ne mooy gannaaw ba nga defee li nga xam ne mooy historique bi, li nga xam ne moom mooy Sëñ Touba, jaar jaar yu mu daal di jaar. En tout cas yëngal nga Latmingué jamono ji Sénégal njaay ñëpp ñee si ñu ngi lay bàyyi xel. Te waxtu may wax yow ni plateau am na ñoo xam ne ñu ngi seen ronko ñu ngi tuuru ngir xam-xam bu leer bu nga fiy tuur, ngir xam-xam bu am solo bu ngay tuur. Nga dikkal ñu si Sëñ Touba, jaar nga fii dem bureau ba sa Ndar, jëm Gabon ak at yu mu fa def, dellusiwaat ak jafe-jafe yu mu fa daal dund. Woote si nag li nga xam ne mooy màggal gi, nit ñi ñu war ko santal ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ki nga xam ne mooy Yonent bi, waaye santal ko Yàlla si li nga xam ne teraanga nga xam ne defal na ko. Kon naka la tey jullit bi, waxuma taalibe bi, waaye jullit bi nga xam ne tey jóg na tey ngir dem Touba ngir fekkee si màggal gi, ban comportement ak su ñëwee tey nan la fa war a mën a mel? Bëgg nañ daal nga dikkaral ñu kon si mbir boobu kon, parce que dañuy faral di nemmeeku en général gars yi bu ñëwee foofu noonu si màggal gi da nga fa gis yeneen façon doomu aadama di fa jëf-jëf yoo xam ne wuutee na ak li nga xam ne moom moo leen waroon Exactement.
jàngale.
Li nga wax dëgg la de, li nga wax mooy dëgg. Màggal jaamu Yàlla la, du am podu puukare. Màggal daf sëriñ bi daf ko woote ngir jaamu Yàlla, mais am na loo xam ne du màggal, ab taxawaalu la ak puukare. Te loolu ku koy def jëlul nga ñëw, mën ngaa toog fa nga def di ko ne fa nga nekk di ko def. Ndax sëriñ bi boo yow bu fekkee da ngaa màggal si, ñëw ci màggal gi, ñu nodd gi yitteelu la, ñu liqaam safu la, loolu yaa ngi ci xollim soble ma, yaa nga ja tey séddale boisson, yaa ngi jàllal napp ya, loolu ban njariñ la am?
Dara, dara.
Ban njariñ la am laa lay laaj yow.
Dara Mbàkke.
Yow dañoo jaamu Yàlla moo tax ñu ñëw fi. Kii lii mu am ba di ci sant Yàlla, jaamu Yàllaa ko ko may. Dëkkam bii sax jaamu Yàlla tax mu sanc ko ngir leneen. Woote fi bis bu toll nii, wax na ne ñëpp ñëw sant le ma Yàlla. Sant Yàlla boo koy def xanaa day fekk yow mi koy sant le da ngay def li nga war a def ba pare. Ndax sëñ moom li war a def def na ko ba pare. Yow nag dañ laa digal nga jaamu Yàlla, nga war koo def. Ñëw ñuy julli sa yoon nekku ci, ñu nodd sa yoon nekku ci, ñu liqaam sa yoon nekku ci. Yaa nga fa ñuy séddale soble, xolli soble ma, lal napp ya, séddale boisson ba, waxtu doo ko julli. Loolu ban njëriñ la am?
Dara, wallaay amul benn Dara.
njëriñ la. Kon bu ñëw da ngay booy ñëw na nga àndaale ak ragal Yàlla. Boo ñëwee na nga boole sa jaamu Yàlla bu ci dara manqué. Buñ jullee noddee dama julli ji. Def yege war boo ko defee ba noppi nag, loo defaat ci lu baax moom loolu wér na.
D'accord.
Mooy nga génne sa alal di joxe, di berndeel nit ñi, di def li ngay war a def lépp, loolu nga di ko def. Waaye bala nga ko def day fekk ne li la Yàlla digal moom nga def ko ba noppi. Ndax ndigal yii lii moom sëñ bi digal la ko, Yàlla la ko digal. Te nii mu ko digalee sëriñ bi ni la ko digal. Nga bàyyi ba ne lam la digal ne ci loo xamante ni amul benn njëriñ. Waaw, séddale ay ñam lu baax la.
D'accord.
Jaamu ya joxe ay teraanga lu baax la, waaye day fekk nga def li nga war a def ba noppi.
Wallaay.
Ndax bi nga xam ne moom nga koy defal, dafa def li mu war a def ba tax di sant Yàlla. Yow mi ko defagut nag, yow nga ne nag man daal digal sëñ bi laay topp, sëñ bi daal man sëñ bi ba moroom nii naa yooyu, loolu lépp ay caaxaan. Gis nga caaxaan nit ku baax du ko def. Te àdduna si dañuy Yàlla daf ñoo bindul ngir caaxaan, daf ñoo bind pour ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Muy murit, muy tijaan, muy keneen, képp koo xam ne lii la Yàlla digal defoo ko, bu ngeen dee dajee da bu lay da nga ko rendre compte, boobaa la nga koy wax dana la jaaxal. Ndax Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir andil ko diine ju leer mu jox ko nit ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy njub ak jubal.
Ne ci bu baax a baax boo xamante ne nii képp koo xam ne ab jullit nga. Te Yàlla suñu borom nguuram gi digale ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Du diisoo kenn, du tàggu kenn, coobareem ci lay jëfe ci lu ne lu mu mën a def rek ci coobareem du ko jëfe. Du diisoo kenn, du tàggu kenn. Lépp loo xalaat ci sam xel wala nga melal ko sa sam xel wala la saw làmmiñ, daray suñu borom wuute, mbirum suñu borom wuute naag loolu. Yàlla kenn du ko takk, kenn du ko misaal, kenn du ko gam-gamle.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag bu la bindee ngir nga jaamu ko, te bis ku nekk ku ñëpp ku ne dana am bis boo xam ne suñu borom dana daje, da nga taxaw ci kanam suñu borom. Kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Jaam bu ne da nga taxaw ci kanam suñu borom mu laaj la ay laaj nga tontu ko. Lan ngay laaj mooy li ma la digaloon, ndigal yi ma la digaloon fo noo ci def.
Wallaay.
Loo koy wax? Dama doon liggéey sëñ Tuubaa wala dama doon liggéey sëñ diw. Mun la loolu def la wuma la ko, li ma la def la mooy dama laa jaamuloo Yàlla, dama la bind ngir nga jaamu. Lii nga may laaj la waxuma la ko.
Ndeysaan.
Ah, nit ki moo tax doomu aadama ci boppam dafa war a góorgóorlu bu baax ci xam li ko fi indi. Mu nekk. Waaw, xam nga tariixa du farata. Sunna la.
Sunna la.
Xaqan.
Maanaam du farata, maanaam naafila la, naafila, xam nga naafila.
Naafila, waaw.
Waaw, xam nga naafila. Tariixa naafila la. Da ngay digal li la Yàlla digal nga def ko ba mat sëkk nag, nga wut loo ci dolli. Ñun ñëpp dañoo xam ne yowmal xiyaam am na conséquence. Li ñu Yàlla digal mënuñu ko defee niñ ko bëggee, ni mu ko waxee. Ñu xalaat ne de gis nañ koo xamante ni woote na yoon woo xamante ni ku ca jaar mën ngaa am lu gën a gaaw loolu. Muy Sëriñ Tuubaa. Wala tariixa beneen bu mën a doon ca loola la ne. Waaye yow Yàlla woote waa lim la digal defoo ci dara ba noppi bëgg a doon murit. Bala ngaa doon murit da ngay doon jullit d'abord.
Wallaay wallaay.
Bala ngaa doon murit da ngay doon jullit.
Allah.
Kon nag képp koo xam da ngaa jëm si Tuubaa daal na nga laltaayu ak jaamu Yàlla booy ñëw. Door caa teben, door caa teg nag loo cay teg.
D'accord.
Waaw, teg ca nag mooy ndigal Sëriñ Tuubaa lii nag, fonk ko bu baax, indi sa alal di ko def ci yoonu sëriñ bi, di ci dépensé lu la ci waaye gën a dépensé bu ëllëgee ngeen ko am.
Macha Allah.
Kon ñi nga xam ne ñu ngi ciy dépensé duñu yem mukk ak ñi ko du def.
Wallaay Mbàkke.
Waaw, loolu daal moom la ñuy digal képp kuy ñëw daal na nga góorgóorlu, booy ñëw na nga am jaamu Yàlla gu mat sëkk.
Wallaay Mbàkke.
Jub gu mat sëkk. Ragal Yàlla gu mat sëkk. Bañ a lor, bañ a lore. Doo tooñ kenn, fexe bu mbooloo mi lu mu xat-xat bul tooñ kenn, bul gaañ kenn. Loolu daal boo ko defee ba lépp da ñëw ci li la taxoon a jóg, da nga am li nga bëgg.
D'accord.
Waaw, kon nag loolu moom noonu la am murid war a ñëwee Touba. Waaw.
Macha Allah, taar ko tabaarakallah Malick, gis nga waxtaan bi kii li wax maanaam Malick dafa am loo xam ne dañu ko jar a précise, dafa war a leeral. Kii di wax ni sëti Sëñ Tuubaa mooy wax lii. Kon ñi nga xam ne kon ñu ngi dem Tuubaa di caaxaan, nañ la xam ne kon Sëñ Tuubaa santaane wul loolu.
Nekkuñ ci dara. Nekkuñ ci dara.
Santaane wul loolu. Kii di wax lii deretam mooy wax nii ne jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa woote, julli ak def lu baax. Dem màggal ak di fa taxawaal, doo julli, doo def dara. Mais kon kooku yow sa dem màggal kon jar nañ ko seetaan, xel nanguwul ko, nanguwul ko.
Xel sax war
Te kii di wax nii kon ci direct Sëñ Tuubaa mooy wax nii. Donc noonu loo xam ne kon lu am importance la. Xam naa ne ainsi nii ñu ngi koy daal di jël temps bi, ñu koy teelu yàgg-yàgg. Xam naa fekk am nga laaj boo koy laaj lekk laataa ñuy koy bàyyi yeewi ko.
Man kay du ma duggaat ci benn, du ma duggaat ci benn laaj.
Xam naa ne ainsi moom bëggoon naa daal mu ñëw ma si benn benn une minute wala 2 minutes bu ndaw rek si li nga xam ne moom mooy vraiment génn àdduna ak si génn àdduna Cheikh Ahmadou Bamba.
Man kay dama koy ñaanal. Ahmadou Bamba.
Keroog naka la mel.
Suma waa ji nag nar ngaa gën a compliqué émission bi.
Ak njaboot gi, loolu daal bëgg naa vraiment daal nga indil ñu si soxal ñu si benn une minute wala 2 minutes rek.
Waaw, baax na day. Waaw, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi nga xamante ne liggéey na liggéey bu màgg boobu nag ba noppi nag, dafa ñëwaat bi mu jógee Gabon. Waaw, dañ koo yóbbu gànnaar. Mu nekk gànnaar ci Cheikh Sidi am fa ay at. Ñu ko jëlwaat ko, indiwaat ko, bu ñu bisiwaat ci réew mi, nekk Jolof. Bu ñëwaatee ci réew mi Jolof lañ ko yóbbu ba tey ci exil la ne. Ba ni mu ci jógee ci exil la ne. Mësta am xuriya, mësta am liberté.
Masta noppalu.
Ñu yóbbu ko fee ni ñu koy waxeeti gànnaar googu dinaa la ci musal. Gànnaar googu fi la ko mag ñu bari fekk see sunu maam jii di sëñ Modou Khary Mbacké. Gànnaar la ko fekk. Ci la ko doon tarbiya. Nga xam ne ba mu fa demee gaal la yenu woon fii, ndax booba dafa am bagage yi sëriñ bi nekkoon fii ci këram gi ci Darou Manaan. Bi muy dem gànnaar, mu am ci gaal goo xam ne bagage am yu bari ca la ne. Léegi nag bi mu gànnaar demee gànnaar wax mag ñi ne nañ ko indil bagage yi. Ñu indi ko ba mu des gaal googu, muy gaal gu mag a mag goo xam ne dafa diis lool daal. Ñu ne ko ah, bagage yi di ñëw na, waaye gaal googu daal la kenn attanul moom. Mu ne ana Modou Khary, xanaa nekk fa? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ko boo demee nee leen ko na ma ko andil. Bu ñu ko waxee sëñ Modou Khary la daal di jël gaal googu yenn ko ba gànnaar te laalul suuf. Gaal goo xam ne bu ñu la ko waxee daanaka ëpp na 90 kilos.
Allahu akbar.
Da koo yenoo fii ba gànnaar te laalul suuf. Day def saa yu demee ba bëgg a jàpp wala mu bëgg a julli, bëggee julli da ngay fekk ñaari pàq garab mu dugal ko, ran ko ci, gef ko ci. Daa dem def la muy def ba noppi yenn waat ko. Noonu la ko yenn ba gànnaar.
Laalu gaal gi laalu suuf. Gànnaar googu sëriñ fi la ko Sëriñ Tuubaa tarbiya ba ni mu ko wàccee.
Allah.
Keroog bi muy waaj yenn bu gaal googu, keroog sax bi muy ñëw nee na bi mu agsee guddi la, nee na bi mu agsee ci gàdd gi nga xam ne fi sëriñ bi ne, dafa ñëw xamul gàdd gi ndax gànnaar xam nga tàkk gi noonu mu mel. Waaye nee na mu mel ne aw xuyut sawara daal la seen jéneeru sawara, nee na mu topp ko.
Waaw.
Daal ne affaire moom nag lu sori sori nit a nga fa, xam naa daal bu ma fa nee bu ma laajtee bu fa nekkul dinaa ko xam. Nee na Yàlla dogal sawara woo jéneer boobu ci la topp ba àgg ca xayma bi sëriñ bi ne. Bi mu demee nuyoo, ñu ne ko fii la sëriñ bi ne, mu daal di nuyoo ci biir sëriñ bi fay ko, mu daal di jàll si, fekk mi ngi yenu gaal bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi daal di koy yenn.
Allah.
Daal di ah Modou Khary yow jàmbaar nga di, mu ne ko waaw, mu daal di koy yenn gaal gi. Bi muy yenn gaal gi der bopp bi daa topp ci gaal gi ndax ñor.
Oh.
Bi mu koy yenn mu daal ne bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa daan ne ko Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rafaatale naa la mbootum bismillahi rahmaani rahim. Moo tax képp koo xam ne da ngaa bokk ci ay njabootam, looy def rek ci turu Yàlla rek ci bismillahi rahmaani rahim nga koy jaare.
Allahu akbar.
Mooy seen secret ci gàttal.
Masha Allah.
Commune bépp seen secret mooy bismillahi rahmaani rahim, loolu la leen bàyyee.
Macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim ci la ñuy fal, ci la ñuy fol, ci la ñuy defee li ñu bëgg a def lépp. Te duñ ko weesu bismillahi rahmaani rahim.
Est-ce que.
Adat bi ñu koy def mën naa ëpp, mën naa néew, mën naa ñoo def adat ab lim rek, waaye ci la li ñuy def ci lañ koy defee. Mooy seen secret. Kon Sëñ Tuubaa Sarsara googu dajaa tarbiya na ci ay mbooloo yu baree bare, ci moom ci la bokk.
Masha Allah.
Bi nga xamante ne Yàlla dogal mu liggéey liggéey boobu lépp nag ba Yàlla dogal na mu wàññiku nag ñibbisi Sénégal. Bi nga bi mu ñibbisee nag ci réew mi la daal di dem nag jaar ci dëkk yi di ñibbisi, jaar Daaru Salaam, jaar ci Mbàkke Kajoor, mooy juróomi fan yi màggal, ñu ganale ko mu jaar noonu la doon def di jaar noonu di jaar Sanosi ci sëñ Sirilo ba ni mu agsee Daaru Salaam. Bi mu agsee Daaru Salaam, sëñ Maam Cheikh Anta ganale ko ngan gu xumb. Xam nga Maam Cheikh Anta ko amoon barke la te bari alal.
Borom dërëm ak ngërëm.
Gane ko ganale ko ngan gu xumb lool goo xam ne rey na ca lépp luy dox wala luy naaw, rey na ko ba bëggoon na rey nit. Sëñ Tuubaa yónnee ci moom ne ko na nañ ko goreel, ñu goreel waaj bañ ko rey.
Ne ko ëpp na.
Sëñ Tuubaa lu ne mu defal ko. Ci la jógee nag, jógee ba jaar ndaam ñëw ci këram googu, ñëw Daaru Manaan ci këru boppam gi nag. Ci la nag commencé nekkaat noonu. Bi mu nekkaatee foofu itam ci la ko léegi nag kër Daaru Manaan googu nag bi mu koy sancaat dafa yónnee woon Ndar ay lal ñu jëli woon ko Ndar. Ay lal, xam nga booba lali xànjar yu mag yi ñooy am.
Waaw.
Xam nga bopp yi day niroog ay tuñuy fital, kii fital lay niroog.
Waaw.
Boo ko gisee ci ab saako dañ def ko ci ay carton. Léegi nag bi ko benn jasus, benn rambaaj gisee, daal dem ne tubaab bi Sëñ Tuubaa bi ngi dajale ay ngànnaay, ndax gis naa ñu jënd ay ngànnaay yu bari, ay fital yu bari, ñu ngi ko indi Daaru Manaan ci këram gii. Xam nga kiy jënd ay lal yu mu def ci këram, nga dem ne ko ay ngànnaay lay jënd.
Wallaay wallaay.
Ci la ko te mbaaxaan mi moo ko waxoon, kenn du waxu ko woon sax wudul ma mbaaxaan Jóob mii moom Lat Joor moo ko waxoon.
Ndeysaan. Mbaaxaan Juuf waaw wallaay dëgg la.
Dem na tubaab bi mbaaxaan si léegi bi loolu amee nag, Barsin Ndofène, Kumba Ndofène Diouf mi nekkoon fii ci Siin,
Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf waaw. Waaw waaw.
Siin waa.
dafa dem ne tubaab yi booba chef de canton la, mu dem ne leen tayle naa sama manto ci ne bu fekkente ne lii Sëriñ Tuubaa indi ay ngànnaay la, ngeen nangu sama manto, tayle naa sama manto, boobu chef de canton la. Nee leen Sëriñ Tuubaa xeexut xeexlu, jàmm la woote, wootewul violence, amul soxla ci yéen lu dul jaamu Yàlla ak liggéey, amul ci soxla, amul soxla ci li ngeen yor, nguuru àdduna yitteelu ko.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko ah bu fekkee xool nañ ko loolu am de soob Yàlla yow tey ngi mujj doon buur. Mu ne tey la sama manto. Sëriñ Buur Sine daal di yebal ci Daaru Manaan ay nit, ne leen bu ngeen demee ne leen Daaru Manaan nañ garder kër gi. Daal dafa yónnee ay nit ñuy garder kër gi. Bi Buur Sine ci ba dafa yónnee ay ndaw yoo xam ne ñooy garder kër gi ba Tuba mbaxaan wala saay-saay si duñ fi mën a dugal ngànnaay. Xam nga bu ñu ko waxee loolu ba pare mën nañu war guddi ñëw dugal fi ngànnaay.
Waaw.
Léegi nag mu daal di yebal ay nit nag ne leen war leen nga escorter leen kër gi, nga xam ne ñoo nañu escorter kër gi ba ni tubaab bi ñëwee ba xool ko, ba xool kër gi ba wisit ko ba xam ne nag dara nekk fi.
Kër gi waaw. Barikaate ko waaw.
Tubaab bi mbaaxaan bi muy ñëw keroog sàkket yi la jël, sëñ bi jees la yor rek, sàkket yi seen bu ñu àggale dagg daal ba agsi ci kër gi. Ca la jote woon Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa di ko wax loolu, mbaaxaan di ko wax waxam ju rëy joojee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ci la ko doon waxee jël mbaaxaan dafa ñëw dagg sàkketi kër gi yëpp, ànd ak espèce yi garde yoo xam ne kër gi fees dal. Sëñ Tuubaa ne leen bu kenn yëngu, ku mu fekkoon tëdd bul jóg, ku mu fekkoon toog bul tëb taxaw, daa jàmm rek yow, bàyyi leen leen rek. Ñu ñëw wisit kër gi, rappaaji lépp dikkaat.
Xam ne yorul ay ngànnaay.
Cey.
Waaw, Basin man loolu Basin moo ci def, moo ci seere so Sëriñ Tuubaa ne ko yomal koy am dinaa la waral naa la àjjana. Waaw, ci la ko defal loolu, ci la Basin ci la amee lii mu am te ceddo dong la woon boo xam ne dawut jaamu Yàlla, dawut julli.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, du ko ba waaye moom dafa seere ci Sëriñ Tuubaa li mu xam rek mooy xam naa ne daal ab jullit la boo xamante ni li àdduna yitteelu ko. Kon ñi ngeen koy ci def ko mbaxaan dama ko dëgg.
Masha Allah.
Daf ko bëgg a yàq rek.
Masha
Loolu ca loolu am bi loolu amee nag ba mu ñibbi si Tuubaa gi. Yooyu continuer ci la mujj ñu demaat ci yéen, yóbbuwaat ko ci yéen.
Ceen Jolof.
Ci yéen jële. Ah, ca Jolof. Fa la nekkoon nag, fa la nekk moom, ca la nekk ba ginnaaw bi nag moom ci la fa jógee ñëw Touba. Boobu ba mu jógee da leen ne inna lazina ila Sarsara xat xasado siyaarati faar ko daal ne aw saara.
Wallaay ndeysaan.
Bu la da leen wax ne bi mu fay jógee ne waaw, dafa wax ne mi ngi jëm si Njaareem, maa damaa jaawale sax boobu Sarsara la woon. Dafa wax ne maa ngi jógee fii ci yéen jëm Njaareem. Boobu la jëm si Njaareem ne ci kër ñu ne ko léegi dañ lay yóbbu Jurbel. Waaye boo demee Jurbel itam kër gi doo dëkk ci biir dëkk ba.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom moo leen waxoon ne man de fu ngeen ma mën a yóbbu nangu naa, waaye nag du ma jaxasoo nit ñi. Da ngeen may yóbbu ba ci àll ba ma dëkk fa, waaye du ma dëkk ci biir dëkk. Ci la dëkke woon ci këram gu mag gi ci Njaareem, boobu ab àll la.
Mooy Boqaatul Mubaarak.
Taax yi féete neen bi de góornóor yooyu nekk fële, waaye moom dafa isolé woon, ñëwoon ba génn dëkk bi.
Macha Allah.
Foofee la nekk na ñu di ko surveiller ci déewul ci résidence surveillée la nekk. Mos a génn ba ni mu faat, ba ni mu fi jógee mos a am liberté.
Mbàkke Balla.
Tubaab bi di ñëw di duggante moom, ci la nekk di yar taalibe yi nag, di wax waxtaanam yooyu nag ba lépp ba Yàlla dogal ba 1927 boobu nag. Yàlla dogal nag ci dogalu sunu borom bi agsi ci moom. Mu daal di wàcc ab liggéey.
Mbàkke Balla.
Ab liggéey, waaw, bi mu wàccee ab liggéey itam, dafay bàyyi taaw bu matu taw muy Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, da ko fay bàyyi ndax bi loolu di am. Booba sëñ Modou Moustapha ma nga ñaaxeen. Ñaaxeen ci koy ci boori Mbakol. Bi loolu amee ñu altine ji bi mu wàccee liggéey. Ba ca nga xam dañoo toog lu man ñaari fan bis ak xaaj yoo xam ne dégg ñu sëñ bi muy yëngu, dégg ci moom dara. Sëñ Tuba, sëñ Moussa, Yàlla moo ko wax ci batin. Mu jógee foofu nag daal di ñëw. Bi muy ñëw sax jaar na kër maam Cheikh Anta. Booba Cheikh Anta ngi gaawal, mu jaar fa ne ko damaa jëm Njaareem ci sëñ bi. Maam Cheikh Anta ne ko toogal yendu. Mu ne ko damaa yàkkamti. Nga mu ne ko déedéet, da ngay yendu. Mu ne ko damaa yàkkamti. Maam Cheikh Anta fa mu ko war na gànnale muy ak baa, mu jox ko ko. Mu teg ko ci kii bi mu yor, oto bi mu yor. Daal di ñëw continuer ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee daal di bëkk néeg bi, ana sëñ bi fu ngeen ko mujj dégg? Ñu ne ah, bi sàngam de la mujjoon a génn, ci lañ ko mujj dégg. Mu ne ah, ñu ne koy kees bu ngeen ko mujj dégg foofu kër gi ay kees yi day bari. Ñu tubaab këram gi dafa réer.
Wallaay.
Ay kees la, kees lu mat lu xaw mat 30 kees wala 50 kees sax am na ci. Yoo xamante ni ci biir kër gi la ne. Mu ne fu ngeen ko mujj dégg? Ñu wax ko fu nga mujj dégg, mu daal dem. Dem di dem di dem baa ngi ci néeg bi, ñu wax ne fi lañ ko mujj dégg. Bi mu àggee mu daal di nuyoo asalaamaaleykum, kenn wuyuwut. Mu ne asalaamaaleykum, kenn wuyu ba mu ñetti yoon. Mu daal di dugg, puus buntu bi daal di dugg. Bi mu duggee fekk ko ci melakaan boobu. Suñu borom jël ko xili yéen.
Mbàkke Balla. Macha Allah, noonu am na solo.
Wàcceel kii bi.
Wàccee ko, jërëjëf Mbàkke, noonu am na solo.
Bu ko wàccee ko rek.
Émission bi moo am solo. Léegi nag foofu hélas ci la sëriñ bi bindee woon lettre nag. Daal di ci wax ni mu ko bëggee. Foofu laa bëggoon sax mu ñëw ci.
Allah akbar.
Waaye situation yooyu dafa métti nag. Dafa métti.
Loolu na loo xam ne kon sëñ Malick.
Bi loolu amee nag sëñ Modou Sa ci dëgër ga nag. Daal di dékku situation bi nag, daal di koy xool muri kanam gi.
Macha Allah, macha Allah, ndeysaan, émission bee toll noonu. Émission bee toll noonu.
Doon na loo xam ne donc Émission la, macha Allah.
Dafa métti. Dafa métti, dafa métti.
Lii muy wax ni donc 1927 la woon. Si génn ko àdduna li nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul. Nga nu ko taawam bi daal di fekkee. Sëñ Modou Moustapha Mbacké.
Wallaay, wallaay.
Donc macha Allah. Doon na loo xam ne lu naqaree nettali la.
Dafa diis. Dafa diis.
Tey sax neex a nettali ndax boo xoolee 1889 ba 1927 Cheikh Ahmadou Bamba di ay jafe-jafe la daal di jànkuwante ak tubaab yi.
Wallaay ndeysaan.
Donc ñu koy daal di va et vient diggante Gabon, Sénégal, Sénégal, Mauritanie, xam nga loolu yëpp ay coono yoo xam ne mu daal di koy dékku lu rek leen taxul a dul gën a dëgëral diine islam fii si réewum Sénégal. Waaye tamit défendre li nga xam ne moom mooy der bu ñuul. Donc buñ toogee tey nga taxaw tey di ko ŋàññi, ilaa tey nga di ko dëkkal fu mu dëggul.
Wallaay, day doy waar.
Kooku yow sa maam la la def wala yow wala nga xamul sa mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Loolu nag mooy question bi.
Waaw.
Kuy toog di ŋàññi Serigne Touba, Wallaay, Lii mooy question Waaw, lii.
yow sa maam lan la def? Kii lu mu wax fii nii. Si ay preuve yu leer lañ la ko teg. Si ay ku ñu déglu sëñ bi.
Baax rek andil ko. Léegi nag jël alal ji bari la sëñ Modou daal di yëkkati saako xaalis jox ko tubaab bi. Xam nga tubaab dafa bëgg xaalis, bi mu ko joxee loolu rek, tubaab bi moom dem di ko réglé ci xaalis boobu ak kii rek doy na ko yitte, ñu daal di fab sëriñ bi moom daal di koy yóbbu. Sëñ Modou Sa daal di woo sëriñ Basiiru mii rakkam ak benn naar bu ñuy wax benn naar bu fa nekkoon boo xam ne sëriñ bi daa bakkale woon na bu fi jógee na bokk ñu koy taxaw. Ak sëñ Mat Lamin Jóob.
Mooy ca leetar ba, xam naa am na lu ñu raw tuuti.
Mu nga Abdourahmane Tandaxi yu la tudd. Abdourahmane Tandaxi yu. Boobu fekk Abdourahmane Tandaxi yu mi ngi woon ko sëñ Basiiru jamono yooyu. Sëñ Moussa yónnee ñu woo sëñ Basiiru ba muy ñëw mu àndaale Abdourahmane Tandaxi yu. Bi ñëwee ñoom ñoo ko waajal ak sëñ Mat Lamin Jóob ak ñeneen ñoo ko waajal ba mu waajtaay wu sell wu baax, daal di koy fab nag dugal ko ci benn oto. Andi ko oto sëñ Balla Coro. Rakkam ju ñaax sëñ Balla Coro moom la doon wax. Oto am boo xam ne ci lañ ko dugal oto ba mu ñëwee ba tey bi ñëwee sëñ Moussa da leen ne dafa am bagage, chauffeur bi andi na ko ba Touba te xamul lu mu doon.
Allahu akbar.
Ndax daf ko wax ne ko dama am bagage yu ma yóbbu la Touba fee ci Touba rek. Ñu fab sëriñ bi daal di koy dugal ci biir oto boobu, laabal ko daal di koy dugal ci oto ba ngir dolli ko ak laab sax laay wax. Yóbbu ko ci oto boobu, yóbbu ko Touba ci këram googu. Ñu ñemee nag ñu denc ko foofu nag ñu ko denc tey jii muy këram googu, këram gu mujj. Sëriñ Moussa taxaw ca taxawaay bu mat sëkk. Taxaw yoon wi, sampaat yoon wi bu baax. Jubbanti ko. Ku ci ne mu tey jël responsabilité booba ay at yu néew la, ay 50 nangam temps rek la am. Boobu du mag.
39 ans.
Ay 30 nangam temps rek la am. Boobu du mag. Waaye teewul mu jël responsabilité booba ay baayam a ngi fi, baayam yi nga xam ne ñoo ko mag. Jàngal ko ay maam Thierno, ay maam Cheikh Anta, ay sëñ Balla Coro ñoo ñu mën a ay Cheikh Ibra Fall. Ak sëñ Issa Diène, mag ñooñu nga xam ne ñoo àndoon sëriñ bi di ay kàngam yoo xam ne ku ci ne mën naa yor yoon wi. Waaye nag li muy doon ko de am na responsabilité, xam ne moom la Sëriñ Tuubaa battal yoon wi. Mu fas yéene leen di jiite. Fas yéene leen di jiite ci am xel. Ak dog. Ci la amee dogu googu nag, ci la amee, ci la réussir loolu nag ba ay jiite yoonu murid yëpp ci am xel ak dal. Ci la jiite yoonu murid, ku ci baayam te jox na la ab cër ba nga nangu ne mooy Sëñ Tuubaa, ku ci taalibe bu mag jox na la ab cër ba nga nangu ne kii mooy Sëñ Tuubaa.
Wallaay wallaay.
Te Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko boo amee nangami at du am kilifa ci kaw suuf. Bi mu amee at yooyu moom doo xam na ne léegi sëriñ bi jóge fi. Bi mu amee at yooyu am na ku mu ko wax sax ne ko man de sëñ bi am na la ma waxoon jot na de, nee na ma nangam ne boo ko amee ci at dootu amati kilifa ci suuf, te loolee de jot na. Fan yooyu rek ca la loola daal di am.
Macha Allah sang bi.
Waaw, ñu daal di am. Kon daal sëriñ bi daal ci gàttal.
Dëgg dëgg am na solo.
Daal nii la dundee.
Vraiment.
Nii la doon liggéey, nii la fi jógee. lépp ci ak ci jom ak ngor ak dignité rek la ko defee.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ah, loolu man la sëñ Tuubaa bi sëñ Moussa bi mu ko tiimee loolu la ko wax. Bi mu ubbee kii bi xool kanam gi. Daanaka yaa dis gor, yaa di jullit, yaa mën a muñ. Yaa dis gor, yaa di jullit, yaa mën a muñ. Noonu la ko wax. Rahmatullah alayhim, yàlla leen suñu borom jéggal loolu seen leer ci barsax moom ak ña ko wuutu woon ñëpp te nekkoon fi ci yoonu murid di liggéey ngir lislaam jëm kanam ñëpp, yàlla leen suñu borom jéggal. Di maa ngi nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk foofu ci rajo bi, di leen ñaanal yàlla defal leen tawfeex fu ngeen bëgg a àgg, yàlla leen ko suñu borom àggale ci at mi ñu nekk nag, mu bañ a yàgg. Basiir moom nga xam ne moom itam mooy borom rajo bi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sama wëllëre la, sama lépp la.
Ñaanal ko yàlla.
Ndax lii moo ko sàkk woon ci man ne naa ko def, te dinaa ko defee ni mu ko bëggee. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek la te kenn gënuma cee yeey. Kon ku ma cee woo dinaa ci safar. Maa ngi leen sant yéen ñi nga xam ne yéen animateurs yi, yéen directeurs yi, yéen lépp rek, maa ngi leen sant ñëpp di leen ñaanal yàlla, yàlla defal leen tawfeex ak tey seen màggal gi ñu jëm. Yàlla na suñu borom ubbi seen i mbir ba ngeen yëg ko ngeen ak yéen te barke Seexul Xadiim.
Amiin Mbàkke, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf Mbacke, dëgg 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 waxtaan am na solo lool, yëngal na àdduna. Donc kilifa gi balaa muy dem sax moom xam naa dana toog tuuti. Donc laataa ñu recevoir seen gal gi Malick. Vraiment dëgg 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 moom ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacke di sët si Serigne donc Modou Khary Mbacke Pofdi moo doon waxtaan bu rëy bii nii. Incha Allah rabbi di ko jox rendez-vous incha Allah ak auditeurs yi. Si màgg gi danañ fexe daal amaat exclusivité si këram incha allahu rabbi, dinañ fexe le tout dund ak moom màggal gi fii si rajo Lat FM 96.0, te dig nañ ko auditeur incha Allah dinañ fexe le tout daal fexe ngi daal di mu moom màggale ak moom.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi daal. En tout cas waxtaan bi moom tuur na fi xam-xam tey, tuur na fi leer. Ñu koy gërëm bu baax a baax, waaye itam di jéggalu, di tuubaat ci temps buñ jël. Wax dëgg Yàlla, ndaxte kilifa la, yeneen yi yitte mu ngi ko waroon a kii. Ndaxte xam na ñoo amuñ jot, waaye tey mu jël temps bi yëpp tey. Ñuy gërëm bu baax a baax ki nga xam ne moo jàpp si coordination, moom mooy le PDG Alaaji Bassirou Demba Jaxate, moo jàpp si yëpp. Mu boo amee moom la, donc ñu koy gërëm bu baax a baax.
Yal na Yàlla dëgëral ko. Parce que El Hadj, lii dafa am solo. Maanaam waxtaane Serigne Touba faw mu métti ndax jaar-jaaram.
Dëgg la.
Waaye tey ñëpp a ngi noos.
Tey la neex a neexu noosee.
Waaw, tey jii ñëpp a ngi noos nag. Ñu santul Mbàkke sax ñu ngi noos ci liggéey gi. Moo tax lim ne maa ngi dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Wallaay Mbàkke añ nañu.
Añ nañ ba suur.
Añ nañu. Yal na suñu borom gën a yokk yërmandeem.
Allahumma amiin ya rabbal aalamiin.
Waaye tam lam digle leer na nañ. Nañ ca nekk. Kii doon wax deretam la, te gis ngeen fi mu aj màggal gi, foofu dong la ko borom ajoon. Kon xam naa hélas, waaw, noonu am na solo. Kon yéen auditeurs itam xam naa du ñàkk yéen itam da ngeen ci am ay kàddu.
Waaw.
Waaye itam danañ am tam actualité màggal gi.
Sëñ Malick, balaa ñuy xuus foofu, ndaxte nag xam nga ne bés bi dafa ala doome tey.
Wallaay.
Dafa ala doome waat. Ndaxte xam nga si marraine bi yegsi na.
Ndeysaan, macha Allah.
muy Ajaratu Nday Soxna. Donc yegsi na ak xéwalam. Macha Allah, moom ak li nga xam ne mooy délégation am. Moo tax dañuy bëgg ñu jël benn générique bu ndaw rek.
Incha Allah.
Laata ñu defaraat plateau bi. Ñu daal di koy dalal moom tamit ak borom kër bi, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
حماني على ماء مع الأبس والسفر. فلاي بكوني عبد ربي خديمه، عجيب به لجاد دمود عن النفر.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi di déglu seen émission yoonu màggal. Hélas, muy mel ni sunu gan ñëw na ak délégation bi. Moom lañ doon recevoir, moo tax ñu yàgg.
Macha Allah, recevoir bi nag moom moo tax. Moom gan gi nga xam ne mooy marraine tey bésu tey bi.
Wallaay ndeysaan.
Safar gi tey moom mooy kële di Adja Ndeye Soxna. Macha Allah Ngom, ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ziar.
Xam naa dañ lay bàyyi nga dalal ko.
Effectivement, dañ koy daal jox kàddu gi moom Ndeye Soxna nga xam ne moom la ñu jagleel bés bi nii. Di xam ne ni ki démb si waxtu bi laa ko wax. Waaye tegul si baat. Waaye teraanga gi mu indi fii tey, mosuma ko teg sama bët.
Am na solo.
Te yaakaaruma woon lii, wax dëgg Yàlla yéen. Te tamit si lii taxul ñu jóg sax. Même bu doon benn kaas ndox la fi indi sax wala benn kaas kafe sax doy nañu. Mais l'essentiel dëkk bi yëpp ku ne mën si gis sa bopp. Tey ni ñu ko defalee tey, ëllëg tamit kenn dañu ko defal, gannaaw ëllëg même ba safar gi jeex.
Wallaay wallaay.
Donc amuñ xooluñ ko am xaalis, xooluñ ko ñàkk, non non non. Askan bi mën see gis seen bopp, loolu mooy initiative bi quoi. Xam naa kon dama koy jox kàddu gi moom ki nga xam ne mooy Ndeye Soxna di marraine bi. Ak sañseem bu rafet, macha Allah, tarkalla. Ak verre yi rafet na. Ndeye Soxna, kon dama lay jox kàddu gi.
Ca fee la ko jëlee rek, nu mu tuddati?
Lamzo.
Lamzo Abima.
Ah, waaye ko xalam bi sa jaay barke bi yaay borom.
Waaw, foofu daal lu baax la daal mu ngi foofu.
Vraiment vraiment, ànd naa ak délégation.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu waa Lat FM yëpp.
Merci.
Kontaan naa si lii.
Vraiment di ziar waa ñiy déglu Lat FM yëpp.
Jërëjëf.
Waa képp kuy teewlu rajo bi rek ñu ngi lay ziar. En tout cas moom lu dul kontaan defuñ leneen. Vraiment, parce que lii moom du dara.
Ndeysaan.
Waaw, gëm yoon bi tamit ci la bokk. Ndax ñun amuñ kenn ku dul Sëñ Touba.
Ndeysaan ak sa.
Waaw, lu ñu tudd rek tudd si tudd ko si rek. Day tax lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp dañ koy def.
D'accord.
Parce que dañ koo gëm.
Macha Allah.
Noonu la fa demee.
Ndeye, démb ba ma la woowee téléphone, en général marraine dangay ñëw indil koy enveloppe. Préparé bés bi.
Nga wàcc moom tam.
Même pas 24 heures moo woo la téléphone. Ban yëg-yëg nga amoon démb?
Démb da nga coupé at man rek sama xol dafa sedd, dama toog 5 minutes mënuma wax. Sérieux, parce que safar loo xamante ne chaque fois dama koy bëgg a def chaque année. Am na jamono boo xamante ne daaw am na boo yu ma sa doon accompagner.
Allahu akbar.
Mais des fois dañuy dem ba yenn temps bi du leen ko may. Te yow kese doo ko mën a def. Mais bëgg-bëgg la si man. Bu ren bii moom mun naa ne lu bette la, mais déwén moom en charge laa bëgg. Safar spécial.
Incha Allah. D'accord, incha Allah rabbi.
Incha Allah, macha
En tout cas vraiment doon loo xam ne lu am solo la moom kii Ndeye Soxna nga doon ko tamit yow tamit ku xam rajo bi nga. Kuy déglu rajo bi waaye tamit di ko bàyyi xel. Tey ban message tey ngay lancé tey jëmale ko si li nga xam ne mooy auditeurs yi ñuy déglu, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi war a jëm tamit si li nga xam ne mooy waajtaayu màggal gi. Ñoom tamit ban comportement nga leen di daal di ñaax ñu war ko mën a am bu ñu demee fële si dëkk bu sell ba di Touba Mbacké?
Waa Touba moom comme kuy aji ji la rek pour man. Boo jàppee ne comme foofu boo demee tey loo ñaan di nga ko gis. Maanaam da ngay aji ji rek. Sooy dem foofu war nga xam ni nga fa war a demee. Parce que ay kilifa nga fay fekk te kilifa ngay dem pour ziyaare. Ñu demee fa at yar at teggin. Dem si dal, ñëpp si dal. Loolu daal la ñuy won, loolu la ñu bëgg. Suñu bépp moroom ñi nga xamante ne comme suñu génération, ndax kilifa yi moom xam nañ nuñ fay demee. Mais mun nañ ne jeunesse bi ñu xam nu ñuy demee Touba. Nekkul puukare nag moo ñu fa yóbbu wala ñaw ay valise su yére yóbbu ñu Touba. Nañ dem ziyaare, def li sëñ bi wax, dal di ñib si waat si kër yi.
D'accord.
Loolu daal la ñuy ñaax suñu moroomi jeunes yi.
Am na solo.
Ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi tamit en général daanaka sëñ bi si doon waxtaan fii sax muy sëñ Moustapha Mbacke wax na ko si waxtaanam, ñu si bëree ba daanaka bu ñu àggee au lieu ñu tal li nga xam ne mooy wàll farata gi, mais ñu ngi si nooseeg yooyu noonu, photo yeeg, xam nga comme lu xew bees nii.
Màggal validé.
Ah, màggal Premier attaque ak deuxième attaque, xam naa ndey moom ñaata attaque nga defagum sax yow préparé gum wala amoo si attaque yow?
Ne ko màggal validé. Yow defoo dara naan màggal.
Waaw, man moom bokkuma ci attaque moom.
Ah, kon yaa ngi daal soo sa kii nu mu tudd sax
Waaw, man daal màggal bi lu mu laaj rek lay joxe.
sa njaxas daal ak say kawaas, kon pare nga si.
Waaw, en tout cas daal dañuy sol suñuy jàmpuut dal di dem màggali ñëwaat ndànk.
Incha Allah.
Macha Allah.
Ñu wàññi ni ñuy jëlee photo yi tamit ci jumaa bi.
Surtout quoi, surtout oui.
Ci jumaa bi dañ ko gars yi dañuy dem ci bërëb bi ni ñuy vidéo bërëb bi daal am na ñum dul neex.
Am na lieu yoo xam ne gars yi dañ koy wane ba ëpp quoi vraiment. Dafa ëpp.
Waaw, parce que loo gis rek sutura la.
Ndeysaan.
At fépp foo dem rek jox ko respect daal. Waaw, surtout ma bërëb bi nuñ fay vidéo yi mun nañ ko wàññi. Mun nga dem Touba da ngay gis des fois duñu tal ñaan,
Est-ce que ñu ngi ñaan sax bu ñu àggee ñoom? Seen vidéo bi ñu ko def, est-ce que ñu ngi ñaan sax seen ñaan yi?
Ñaan.
da ngeen di dem di photo wu, di filmer wu, di def ay sinap, te loolu noonu yëpp mun na ñàkk.
Kooku tourisme la rek.
Parce que foofu nañ jàpp ne ñaanukaay la, nekkul pour fowukaay.
Ndeysaan.
Demuñ fa pour fo, dañ faa dem pour ñaan. Waaw, xam suñ sëriñ fii la nekk, ki ñu yaakaar fii la nekk.
Wallaay.
Kon buñ fa demee dañoo war a am nuñ fay demee, boole si yar ak teggin. Yar bi nag fii lay commencer avant ñu yegg foofu pour man. Waaw, comportement bi fii la war a commencer balaa ñuy yegg foofu.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu daal su ma sañoon, su ma ko mënoon, sama mbokk jeunesse bi yépp bu ñuy dem Touba ñu xam nuñ fay demee, yóbbu
Macha Allah.
D'accord.
fa yar ak teggin, parce que loolu la laaj, laajul puukare daal.
Teggin. D'accord.
Màggal la ñu wax, fàttaliku sëñ bi fu mu jaar ba yegg si fii ba am lii. Kon nag buñ fay dem war naa am neneen nuñ fa demee. Waaw.
D'accord.
Macha Allah.
Sëñ Malick, am nga laaj jëmale ko si moom wala ay conseil wala ay waxtaan ak moom?
Am na solo. Xanaa bégg rek ci félicité ko. Ndax nag Sëriñ Tuubaa dana woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bés bi ñëwee nag mu sant la Yàlla.
Nag ma santal Yàlla.
Ñun ñuy waaj pour ni ñuy waajalee bés bi di ci wax mbokk taalibe yi. Yow it nga ñëw indi sa teraanga. Wax dëgg Yàlla noonu am na solo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga ko gën a man.
Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Waaw, Yàlla na xéewal yi yokku.
Amiin ya rabbal alamin.
Place ba itam Yàlla barkeel ko.
Amiin ya rabbal alamin.
Man de wax dëgg Yàlla xanaa su ma wooyee Lamine sax ne ko nangam am ngeen ko, su ne déetee sax damay découragé.
Non, ñii Malick ñii dañoo dugal seen loxo si rajo bi.
Yàlla na Yàlla defal leen.
Njaboot gii loolu du luñ toog si lu toog si noonu, ñoom dañoo dugal seen loxo.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Lamine mooy ku njëkk a sponsorisé fii si rajo jël ñaari mois.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi wallaahi.
Wallahi azim.
Wallaahi.
Mu jeex, mu renouveler waat.
Renouveler waat. Tey émission boo ko woon tey da nga bëgg nga sponsor du teg baat. Fii micro yi laa toog woo téléphone, woo ko téléphone, kon bu la wooyee dem woo ko téléphone ne ko émission la bëgg nga sponsor, non, amul benn problème.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Noonu la ko sponsorisé.
Moo tax nag man foofu hélas, li may wax ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Latmingué, li ñuy dem di ko jëndi Kaolack, da nga ko fayal welo, da nga ko fayal transport, lu ne da nga ko fayal. Mu ngi fii tout près, na nga ko jëndee fii. Maa ngi la ko keroog valise boobu noonu ba ma woowee waaj di ko laaj valise bi li mu 25 000 la ma wax.
Waaw. Te xoolal ba fa demee lem la ma ko jaay 15 bi la ma ko jox.
Léegi kon nañ xool li ngay dem di teg dara pour dem uti ko feneen, mu jege la ba bëgg li nga ciy teg pour kooku nga mën koo jëndee ci sa mbokk. Baax na, ndax ëllëg mën ngaa am sax kii dem ne ko Lamine lebal ma benn kii ba suba ma jox la ko. Est-ce que jàmbur bi ngay dem jëndee ji mënal na la loolu? Kon ñun tamit nañ ci xalaat bu baax baax, bàyyi ci xel incha allah rabbi. Yal na Yàlla sàmm leen incha allah.
Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin yaa rabbal. En tout cas donc xam naa ne waxtu bi mu ngi daal di xëcc jëm si Ndeye. En tant que tey marraine nag, tey nag indi nga xewal gi macha allah, nga séddale gars yi mën a xewlu macha allah. Xam naa ne kon da nga si waa marché bi moom tey seen xel ñëpp a ngi fii nii si nga xam ne moom mën na fii tey démb jëruñ joon la woon, mais tey nag sa waay dóor na la, dóor na jëwriñ de, ah karwaase na jëwriñ de.
Macha allah. Ndeysaan.
Xewal gii ah sa waay ba dana ku kii kon moo koy war a kii nag. Tarkaal daal en tout cas yal na sëñ Touba fayante ak yow.
Amiin yaa rabbi.
Gëm gi nga am si sëñ Touba ak def gi nga def lii te Yàlla tax, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay la. Donc déwén Yàlla nga def lu ko ëpp, Yàlla nga tëral nag fii si bunt rajo bi ne maa ko def ngir jëmmi sëñ Touba, te Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla defal la ko.
Amiin yaa amiin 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 incha allah.
Donc xam naa ne kon dama lay bàyyi rek su fekkee ne am nga kàddu goo si yoo see dolli laataa ngay tàggatoo ñuy daal di yëkkati jotaay bi kon.
Kàddu yoo ci dolli wax.
Ah, xanaa di gërëm maam Thierno rek.
Ndeysaan.
Waaw, mooy suñu lépp, mooy
Wallaay dëgg la.
Macha allah.
sama sëriñ. Di ko gërëm lu baree bari, di ko dollee sant. Yokk na ci yar bi, yokk na ci lépp loo xamante ne tey bu ñu nit gisee naw ñu rek, moom
Ndeysaan.
Macha allah.
bokk na ci.
Très bien.
Waaw.
Très bien.
Macha allah.
En tout cas moom dañuy toog di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam,
Amiin yaa rabbi,
Amiin yaa rabbal aalamiin.
parce que accompagner nañu bu baax.
amiin.
Amiin yaa rabbal
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
aalamiin.
Macha allah.
Ñun suñ papa sëriñ la, laxasaayu bu mu ñëwee fii moom la jàppalante, accompagner ko ci yoon bi, ñu bokk même yoon buñ gëm-gëm,
Ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan.
bokk lu ñu gëm. Mais bu mu fi nekkutee moom daf ñu tegaat ci yoon bi,
Très bien.
Ndeysaan.
woon ñu ne fii ngeen bokk, fii mooy seen kër.
Macha allah.
Loolu macha loolu lu am solo la Malick.
Tey lu am ci kër gi rek boole nañu ci,
Wallaay.
Yéen a ngi si biir.
ñu ngi ci biir.
Ndeysaan.
Day wone ne ñun fii mooy suñu kër.
Dëgg la.
Waaw.
Macha allah, Yàlla na gën a dëgër kon.
Amiin incha allah.
Di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk xiiwal yi.
Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu bokk ñu
Waaw,
Amiin
ñëpp yaa macha
ñu
incha allah.
allah.
ñëpp ñu bokk ko.
En tout cas ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi nag safoo nañu rajo Lat FM, xam naa ñëpp a ngi lay déglu, ñoom tamit ban message nga leen di yóbbante ñoom tamit auditeurs yi?
Amiin incha allah.
Ah, auditeurs yi moom chaque fois su ma toogee su ma déggee ni ñuy wootee Lat FM sax, billaay sa xol day sedd. Da
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
lay won ne rajo bii nii nit yi ñoo ko bëgg seen biir xol, parce que daa boole mbokk.
Wallaay.
Waaw, lii lañ gëm ci rajo. Mu nekk rajo boo xamante ne dafay boole comme ay famille ngeen di mel. Instant bii nii am na ñoo xamante ne xamante nañ ci biti sax te rajo bi moo leen boole. Kon nag lu ma bëgg mu gën a yokk, ñu gën a kolewante, jàpp rajo bi mu jëm ci kaw ci kanam.
Dëgg la.
Toog ba nga xamante ne télé lay doon fii, ñun ñëpp ñuy toog di gis suñu bopp ci biir.
Amiin. Amiin incha allah.
Auditeurs yi moom zéro faute, taxaw nañ rajo bi, mais nañ
Macha allah.
Macha allah.
yokk cere dolli ñeex.
Loolu ñaax.
Incha allah.
Macha allah, en tout cas gërëm nañ ko bu baax a baax moom lay soxna Alaaji Malick. Kon xam naa kon dañuy daal di kon nag dugg si li nga xam ne mooy xéwal gi.
Waaw. Waaw.
Macha allah daal.
Mais balaa boobu nag bëgg naa ñuy gunge rajo bi, même pas Lamzo Habillement kese moo fi nekk commerce koo xamante ne day yëngu ci dara. Ñeneen ñi nekk ci biir marché bi tamit nañu wane seen bopp,
Waaw.
Vraiment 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 tailleur yaa ngi fa, ñoom am nañu ñu am ay place.
ñuy dugg ci rajo bi. Ah, waaw, nañuy def comme Lamzo Habillement, waaw, di yëngu ci rajo bi.
Vraiment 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 loolu nu muy def.
Su ko defee da koy gën a may doole. Bëgg naa loolu tamit, ñu xam ne
Incha allah.
Incha allah rabbi nekkul.
Lamzo Habillement kese nekkul Latmingué. Waaw,
Mais nag moo fay jaay yére yu baax pour l'instant nii. Yére yu baax moom boo ko bëggee am da ngay dem si Lemi wala nga dem si Nabu kii nii nday mi.
Soxna aha.
Boo demul si ndey soxna demoo si dem doo am yére yu baax de pour l'instant nii. Non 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 non, xanaa ñoom ñu ñëw buñ ñëwee dugal seen loxo fii nag si lañu soog a am yére yu baax, si lañu soog a jaay lu baax. Loolu leer laa la xamal.
Macha allah.
Mais ainsi boo bëggee waaw.
macha allah, bëgg naa daal tailleur yeeg ñëpp, waaw, ñu yor cosmétique yeeg ñëpp nañ yëngatu, wane li ñuy liggéey, teg ko ci rajo bi.
Ñëpp rek.
Mais c'est ça, loolu mooy doxal.
Waaw,
En tout cas dañoo xamagul rajo rek
Dañoo xamagul
affaire bi dem ci kanam.
ak lim leen liggéey ci seen njëriñ.
Lamine li may wax, Lamine moom moo ko wax, Lamine moom moo ne moom avant ñu sponsorisé moom xam na si, xam na njëriñ mu ne moom vraiment résultat bu mu si am mosul ko yaakaar quoi. Mu ne résultat 100% la si am, mu ne
Vraiment.
Ndeysaan.
satisfaction totale la am si publicité yi ñu koy defal Si sponsor yi muy sponsor ci émission yi nii.
Dëgg la.
Turam bi mu ne gars yi dañ ko gën a jox sax cër.
Waaw.
Dañ ko gën a valoriser. Parce que bu ñu ne Lamzo Habillement, gars yi dañ ko gën a jox cër ne ah kon la ko du nit ku ndaw. Mais bokkut ak kon la bu njëkk ba léegi.
Waaw.
Bokkut ak ab bàyyi asafurla maanaam bàyyi jee sax waaye déedéet, waaye bàyyi kii la.
Baye Ñeeke. Bàyyi ñekke ko kay du dara.
Bàyyi kilifa la.
Ah.
Bokkut ak ab beneen waay boo xam ne fee nga xam ne dafa yor cosmétique wala léegi lii place duñ doon benn sax.
Bokkul ak Baye Dieng.
Fee qualité moo fa nekk.
Wallaay ndeysaan liberté.
Am na qualité, nee naa la xoolal, amul lenn lu fa am lu fa ñàkk Malick. Du yére, du daal, du parfum, du téléphone, accessoire.
Dëgg la. Ah, son parfum bi xanaa xañul leen.
Xoolal, dama fa dem keroog, ñaari parfum la ma dóor may ma ko gratuitement.
Moom kay. Moom kay moom.
Wallahi azim.
Moom kay parfum kay moom.
Ma am si kersa, mais kafar fu ma waxee laal asune ma may ma si, man du ma la ko may, lu tax ma la koy dama si mu la mu jox
Waaw, maa ngi koy ziar moom moomu Lamzo Abima
Macha allah.
la.
borom Lat City. Waaw, moo mën moo ëpp doole, kontaan nañ si moom bu baax.
Mais yéen ñaar complicité bu am seen diggante loolu na, parce que en général dañuy gis en général ñu bokk ndey ak baay, bon dañuy xaw a rusante, xam wala ñu fantasiro, mais yéen ñaar dafa am lu am seen diggante daal, lan la?
Fantasiro.
Waaw, loolu moom secret la.
Ah, kon nag baax na kon.
Waaw, ñun ñaar moom vraiment que da ngay yaakaar des fois nit day naan kii est-ce que du sa jabar, da ngay damay toog woon si bitig bi sa nit di jënd di laajte ndax man may jabaram wala lanam.
Ah, lay teg ni
Ndeysaan.
Des fois ñu ne ko kii sa mag la wala sa rakk la, mu ngi may déglu.
allahu akbar.
Des fois mu leen di tooñ mu ne pourtant kii maa ko mag de, man may jóg ne hey kii maa ko mag.
Ah.
Ndeysaan.
Bilaay, mais nekk na nit koo xamante ne ku baax si fameem la.
Ku baax la wallaay.
Ni mu mel si marché bi noonu la mel fa mu dëkk nag.
Ndeysaan.
Waaw, marché bi
Waaw, olof de nee na bu nit ne ndax diw baax na, naka naka mbokk ya wax.
cër bi mu jox waa marché bi bu ko raw, cër bi mu jox waa marché bu ko raw la jox waa kër ga.
Masha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, yaru na, respecté na ñëpp te lu mu am bokk kook nit ñi.
Masha Allah.
Waaw, man rakkam daf ma accompagner.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyil kenn nag, képp ku mu bokkal famille rek mu ngi lay gestu. Waaw, borom baax la daal, macha allah.
Waa Alaaji, maa ngi lay ziar Lamine.
Oui, maa ngi dellu ziar bu baax a baax.
Yaa ngi en direct rajo Lat FM, mbaa yaa ngi déglu waxtaan bi?
Waxtaan bi jotaguma woon a déglu.
Ah, xam nga nag yow yaay borom Lamzo, yow yaay borom yére yu baax yi, borom parfum yu baax yi.
Tey nag dama génnoon quoi, moo tax.
Waaw, te tey bés bi dafa ala dawme.
Waaw.
Dañ ko xam nga safar dañ koy tuddee bër bu set kenn, tey dañ ko marraine ki nga xam ne moom mooy sa rakk, sa doomu ndey, sa lépp, muy ndey soxna. Mu ngi nii si plateau bi indi fi xéwal gu yaatoo yaatu, macha allah.
Waaw.
Waaw, da doon def ay témoignages yu am solo, moo tax bëgguma woon témoignage yu rëcc la, moo tax sama naa la woo nga déglu ko.
Moom kan la sax?
Moom nday soxna.
Ah oui.
Way actuellement nii nga xam ne moom nga xam ne complicité bu am si yéen diggante yéen ñaar, macha allah, rafet na lool.
Ok. Ah.
May ñaan Yàlla mu gën a dëgër.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, place yi yokkoo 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 ba Latmingué ak doo leen ba actuellement ngeen làng marché yépp.
Amiin amiin
Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko.
amiin amiin amiin
En tout cas yéen bokk ngeen si famille bu njëkk a dugal seen koppar si rajo bii nii, loolu dama koy wax fu ma toll dama koy wax.
amiin amiin yaa rabbi.
Waaw, yow yaa fi njëkk a sponsorisé ay émission, jël ko 2 mois.
Dëgg la, da ngaa baax.
Ñu pare ne ñu yaakaar ne fale nga ne damay renouveler yeneen 2 mois, muy 4 mois yu mu teglante. Weeru koor ñëw tey mu enchaîné ko, tabaski même chose, émission bi tamit même chose. Dama ko woo téléphone nekk mu ne ma garaaw naa ko sponsorisé. Te gis nañ dëkk bi du mu xaw a naqari, mais lu ngay jaay moo am solo, macha allah. Waaw, Yàlla na Yàlla teg la, Yàlla na Yàlla teg la loxo.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla dox say diggante ak say noon.
Amiin waay, amiin amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin waay, amiin amiin yaa rabbi.
Waaw, si barke bi. En tout cas sa doomu ndey ak ni si plateau bi nii indi na fi xéwal yi, bëggoon naa nga fekkee xéwal yi am loo si mos tuuti.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ah, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, vraiment rakk bu baax la.
Mu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Vraiment dëggal na ma, xam nga tamit, xam nga teg na ma place bu mag, xam nga. Vraiment jox na ma cër bi yëpp daal, lu ma rakk jox magam yëpp jox na ma ko.
Macha allah, macha allah.
Moo ko ñaanal aussi lu mu bëgg Yàlla defal ko vraiment.
Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Vraiment kontaan naa si moom bu baax a baax a baax vraiment.
Macha allah, mu ne bu ko jooloo nag, mu ngi waay jool bu ko jooloo, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la. Tey dama génnoon nag moo tax, tey dama génnoon nag moo tax.
En tout cas dëgg la, dëgg la, dëgg, mais en tout cas jàppal daal lépp luy xeetu teraanga si wàllu lu ñuy jëfandikoo def na ko ngir jaayante Sëñ Tuubaa, indi na ko si rajo bi fii tey.
Tey dama bougé woon quoi. Ah. Dëgg la, xoolal loolu rek, loolu rafet na.
Waaw, wallaahi azim, luy boisson ak maanaam mënuma ko lim quoi, vraiment mënuma ko lim, mënuma ko lim vraiment.
Dëgg la, loolu rafet na, loolu moom kontaan naa si bu baax a baax.
Maam Thierno daa mel ni may woote.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, macha allah.
Kontaan naa si bu baax a baax, di leen di jaajëfal bu baax. Yow moom ku baax nga, moo tax tamit yow moom. Mérito ngeen lu nekk quoi.
Ah yow non, yow yaay Lamzo Habillement.
Bilaay, mérito ngeen lu nekk bu la Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa ma bàyyi la ak Ndeye Soxna rek, am na kàddu yu mu war a yëkkati di la jëmale ko tamit si àddina mën a xam kon diggante bii ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Moom kenn ko participer.
Acca bismillah. Kon Ndeye Soxna la ngay wax la kii Lamine.
Ah, Lamine, lu dul di ko ziyaare rek. Kontaan si moom. Mag ju baax la.
Macha allah.
Waa, du jàppale rakkam, du rakkam kese, sa fameem lay wax. Waa, ku bëgg ñëpp, cër bu mu jox waa marché, buñ jàpp ne marché la yem, këram sax looloo fa ne.
Tarkal. D'accord.
Waa.
Jërëjëf.
En tout cas borom baax la, di ko remercier.
Merci beaucoup Lamine.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant, ndaxte émission dafa gën a ala daw mi, ndaxte ki nga xam ne moom mooy tey Maam Thierno Sall, nga xam ne moom mooy moo fi teewal Sëñ Touba tey fii si Touba, fii si Latmingué, moom ainsi xolam moo sedd ba mu jël téléphone woote, mu ngi nii di woote nii pour ñu mën koo déglu moom tamit.
Ndeysaan, ndeysaan, xoolal loolu rek,
Kon yéen am yéen Yàlla defal na leen teraanga, Yàlla defal na leen xéwal. Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen.
ndeysaan. Amiin, amiin yaa rabbi, amiin waay.
Waaw, Maam Thierno actuellement nii mu ngi en direct nii, moom tamit war a joxe ay témoignages am jëmale ko tamit si bés bi, si Sëñ Touba, waaye tamit jëmale ko tamit si yéen. Macha allah, ñu lay gërëm bu baax. Waaye dama lay bàyyi kon nga kon wóyal sa liggéey kon.
Waaw, d'accord, incha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup.
Waaw, na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Ay ca El Hadj, ni nga ko waxee noonu la demee. Ñu ngi ak sëriñ bi ci téléphone bi. Sëriñ bi, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha allah.
alhamdulilah.
Ñu ngi sant ak Yàlla.
Ndeysaan,
Jërëjëf.
Ñu ngi sant ak Yàlla la sant bu baax a baax, sant Xaadimu Rasuul.
ndeysaan.
Ah, dégg na seen waxtaan bi. Seen rajo bi yal na ko Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi, amiin,
Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Borom rajo bi yal na ko Yàlla sàmm ak ñun
Amiin
amiin yaa rabbi,
ci ànd ak ñun ci bokk ak yëpp.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
amiin ya rabbal alamin.
Ah, dégg nañ waxtaan bi, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Yéen ak bay soxna moom nga xam ne def na ay teraanga ay wax yëpp maa ngi koy dégg, yal na Yàlla suñu borom bi yokk ko. Ku ci yëngatu dara rek, ku ci
Allahumma amiin
Amiin yaa rabbi.
yëngatu dara defal nga ko Yàlla, defal ko yonent bi, defal ko Sëñ Tuubaa, defal ko sa bopp yi.
amiin ya rabbal alamin.
Wallaay Sall, wallaay.
Képp ku ci yëngatu gërëm naa la, sant naa la.
Alhamdulilah.
Ndax bii mooy suñu rajo, mooy suñu lépp, mooy ko Yàlla ci ko jaarale.
Macha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, dama
Amiin yaa rabbi,
Amiin ya rabbal
koy ñaanal rek nag, yal na ko Yàlla def na lamp faal,
amiin ya rabbal amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin.
amiin yaa rabbi, amiin Sall, amiin yaa rabbi,
yal na ko Yàlla def na lamp faal.
amiin yaa rabbi, amiin Sall, amiin Sall,
Def ko rajo bi, def ko ñi nga xam ne ñoo ci bokk yëpp.
amiin Sall, amiin.
Alaaji jaaja dugal ci waraaj ñoom ñëpp,
Jërëjëf,
Ñëpp rek.
ñoom ñëpp daal, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
jërëjëf,
Jërëjëf
Yal na Yàlla dooli seen teraanga te saxal ko.
jërëjëf Sall. Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi, amiin,
Yal na Yàlla dooli seen teraanga te rajo bi yal na ko Yàlla def télé.
Amiin ya rabbal amiin ya rabbal alamin.
amiin Sall, amiin yaa rabbi, amiin yaa
Yal na bokk ci rajo yi gën a mag.
Amiin ya rabbal amiin ya rabbal alamin.
amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Yal na bokk ci rajo yi gën a mag.
amiin Sall, amiin yaa rabbi, amiin Sall,
Amiin ya rabbal amiin ya rabbal alamin.
Borom yàgg fi ak wér ak ñun ko fekk yëpp nag, ak ñun ko fekk yëpp.
amiin, amiin Sall.
Bawuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Malick, jërëjëf sëñ Malick.
Ya rabbal
Jërëjëf Sall, alhamdulilah.
macha
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ah, dañ jégal wax ji ndax ci ngeen tolloo sax ñu bëgguñ jot yoo wax. Sëñ Mbàkke moomu ñu ngi koy nuyu, dégg nañ waxtaan bi.
macha allah, macha allah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy siyaare.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Barkalla, jërëjëf,
Jërëjëf Sall, jërëjëf.
Jërëjëf Sall, incha allah.
jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah. Donc Malick,
Ah, émission tey bii nag moom wax dëgg Yàlla man moom ah
tey jii maanaam tey la alxames, tey la alxames moo tax.
Waaw, macha
ah émission tey
Waaw, tey nag guddi
allah.
bii moom aha te
àjjuma la. Donc Serigne Moustapha Mbacke di sët si Serigne Modou Khary Mbacke Pofdi def waxtaan bi. Ñu am marraine ki nga xam ne mooy Ndeye Soxna, magam di Lemzo Habillement sponsorisé émission bi.
Wallaay.
Ki nga xam ne moo fi teewoo Sëñ Touba tëj waxtaan bi.
Wallaay dëgg la.
Lii du hasard.
Moom kay buñ jëlaat sax benn auditeur moom kay lépp lépp rafet na kay.
Xalaatuma ko. Kenn du fi waxaat, ku fi waxaat ñu porte la plainte.
Waaw, moom kay léegi lépp rafet na, macha allah.
Macha allah.
C'est en tout cas daal xam naa ne Malick, rubrique tey dañ koy leb.
Moom kay yëpp la ñuy leb.
Incha allah yëpp la ñuy daal leb.
Waaw waaw, incha allah tàggoo.
Donc daal di jaaree fii kon gërëm auditeurs yi, sant leen vraiment ñoom tam si teewaay bi, waaye tamit déglu li nga xam ne mooy bi la émission depuis 5 heures de ba léegi ñu ngi fi. Di daay jox kàddu kon ki nga xam ne mooy marraine bi, moom tam mu daal di tàggatoo. Donc joxante rendez-vous xam naa beneen incha allah rabbi. Ndeye Soxna la mooy kàddu gu mujj gi.
Incha allah.
Ah, merci beaucoup, remercier ñëpp waa Lat FM yëpp at ñi koy teewlu.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax nag.
Merci beaucoup.
Vraiment di ñaan jàmm yàgg fi sax fi.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, kontaan nañ ba beneen émission incha allah.
Incha allah,
Incha allah rabbi.
Merci beaucoup.
macha allah, macha allah.
Merci beaucoup. Donc ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant moom ki nga xam ne mooy Ndeye Soxna, nga xam ne moom moo nekkoon marraine bés bi tey, indi teraanga bu rëy jii nii nga xam ne jafe na ku ko indi si li nga xam ne moom mooy bés yu mel nii. Def na ko ngir jaayante Sëñ Tuuba, waaye def na ko ngir tamit ngir jëmmi rajo bi. Yal na Yàlla fayanteeg moom, yal na Yàlla faj sa aajo, aajo boo mën a am yal na Yàlla faj ko, njàqare boo mën a am yal Yàlla dàq ko lépp looy ragal tamit Yàlla boo ko gis.
Wallaay dina fayu. Amiin incha allah, amiin incha allah, amiin incha allah,
Bi jaahi nabil Moustapha.
Amiin incha allah.
En tout cas kontaan nañ vraiment, am nañ vraiment satisfaction, kontaan nañ.
Amiin.
Waaye tamit gërëm bu baax a baax borom kër gi nga xam ne moo jàpp si coordination bi ba ñu mën a jokkoo ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacké, mu doon amal waxtaan bu rëy bii ni macha allah. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di la gërëm Malick, di gërëm Assou Coulibaly, di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi fi woon si plateau bi. Bokk na si Salimata Ndiaye nga xam ne jamono ji mu ngi si beñe bi tal boppam moom Assou mii nii. Waaye tamit di gërëm gan ñi nga xam ne ñoo délégation bi nga xam ne moom la Ndeye Soxna àndat, ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen ñaanal jàmm. Kon ma bàyyi la kon nga daal tëj waxtaan bi.
Ayca jërëjëf suma waa ji, yow yaa ngi da ngaa fàtte sax ne man maa la waroon laaj ana looy tàggatoo, waaye daa mel bañ bi nga bëgg a dawali de. Sama jàpp naa la dama doon xaar ba nga tëj plateau bi.
Damaa woor timis jotagu, damaa woor timis jotatu, du ma kii nag.
Ah noonu la, noonu am na solo, ñu kontaan. Xam naa tam ñu jégalu gars yi actualité màggal suba ban heure lañ fiy ñëwaat?
Vraiment suba lan ajjuma incha allah, suba 18 19 rek incha allah, 18 heures 19 heures aussi Yàlla àndee
Ajuma waa 18 19 incha allah rabbi. Suba émission pencum l'islam surprise lay doon, Yàlla na bu ci cat am incha allah.
incha allah rabbi. Kon allahumma amin ya rabbal alamin
Danañ am tamit kilifa goo xam ne dana am lu ñu waxtaanee ba tey du génn màggal gi.
incha allah rabbi.
Kon di jaajëfal soxna Asu Kulibali mi nekkoon ci technique bi, di ko wax ne liggéey bi rafet na. Sun kiñ ko waroon a tuddee suba nag 18 19 jotaguñ ko, xam naa danañ xoolaat keneen koo xam ne rek moom lañ koy tuddee, mbaa ñu tuddee ko sax sëñ waaw, wala ñu tuddee ko sëñ bi rek, sëñ Thierno.
Incha allah rabbi bu si Yàlla àndee.
Ah waaw, ah nañ ko tuddee rek.
Sëñ Maam Thierno, ah kon nag Maam Thierno moom suba àjjuma kon.
Waaw, bu ko defee ñu tuddee ko comme ki ñu ko waroon tuddee tuddee wuñ ko wala boog jotaguñ ko. Mu ngi noonu lii
Kon suba kon parrain bi Maam Thierno Sall la, moom safar gi suba.
maam Thierno may doon parrain bi.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تغدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان، أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, Waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw, sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million ak juróom. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fi sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer, ca gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.